Romb jàkk dem si jàkk bu gën a kawe, loolu lan la si diine wax?
Non, est-ce que loolu diine nangu na ko? Diine dana jàkk bi la gën a jege nga war a dem.
Loolu diine du ma joxe ci diine, ci xel mu sell laay waxe.
Waaw.
Bu fekkee da baal ma ñëw.
Laajuma xel mu sell.
Waaw.
Ah, doom bàyyi ma eggale.
Xel mu sell moom.
Bu fekkee yow miy ñëw ci jàkka ji, jàkka ji jigéen la, mu leer na ji jigéen la, waaye imaam bi doyu la, am nga sañ-sañu dem nga gën a sori. Bu la leeree tamit jàkka ji nii.
Ba tey jotuma sa répondre, ndax xel mu sell nga ko def.
Waaw, ba tey d'accord naa, mais ci logique, ku la doyut mën laa jiite.
Waaw.
Ci logique.
Ci logique moom ku la doyul mun laa jiite.
Ku la doyut mën laa jiite. Léegi nag bu la imaam bi doyut, am na sañ-sañu dem Mbàkke Touba, nga jóge Mbàkke dem Touba julli ji fa, am nga sañ-sañ boobu.
Man waxuma waxu imam bu doy la wala doyu la de, xam nga fa la maanaam romb jàkk ji rek dem si beneen.
Waaw, mais ci diine di Mais koo gis mu romb jàkka dem feneen nag, am na logique, am na lu tax mu romb ko dem.
Waaw.
Mais nag da ngay fexe xam logique ba lan la pare, diine doog lay ñëw àtte yow.
Non, diine bi kat daa war a àtte directement.
Non, diine moom du tëbatam ne ku romb jàkka dem rek baaxut. Diine moom waxewul noonu.
Déet, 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 déet.
Waaw.
Ay ku la wóoloo ko ku la doy ak ku la doyut ak yooyu moom na fexe na ko defee ni ko Yàlla waxee rek.
Non, diine moom
Yow moom boo xoolee ba bëgg koo critique te mu ngi koy defee ni ko Yàlla waxee.
déet, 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 baal ma ñëw, baal ma ñëw.
De parfois nit ñi dañuy critiquer rien que pour critiquer.
Effectivement. Mais nag ku nekk.
Comprendre nga? Léegi moom bu fekkee moom mi ngi jubal te yow neexu la, yow la engagé, mais moom mi ngi defal Yàlla.
Non, xam nga problème mooy affaire de confiance la.
Affaire de confiance.
Côté boobu affaire de confiance la.
Gis nga yow xel mu sell ngay waxe.
Déedéet.
Ah waaw, du bàyyi oustaz si tontu ma.
Même diine sax dafa tënk affaire de confiance, mais koo wóolu doo ko dénk. Am déet, Alaaji?
Waaw, baax na.
Waaw.
Mais koo wóolu doo du la jiite. Ku la doyut doyu la. Ala yow mii fi mu toll, su ma taxaw ne la kaay ma jiite la, su ma la doyut du ma la jiite, parce que am nga maturité, ah, am nga maturité bu toll ni man doyoo ma, am déet?
Man moom dama jiite.
Mais nag c'est valable ci jàkka ak jumaa yi, ku la doyul mënu laa jiite. Léegi nag bu boobaa loola autre chose la. Autre chose bi mooy diine moom du tëbatam ne la romb nga jàkka rek du noonu, war romb nga jàkka rek, déedéet.
Diine moom la mu wax oustaz yi ñoo war a dugg si émission bi leeralal ma ko.
Lépp da lay certifié, da lay certifié leneen lu nekk de.
Ndax diine daa war a tënk. Waaw, dafa war a indi directement parce que diine li muy wax xoolul lu neex kenn, dafa xool li logique.
Waaye diine ci lépp la wax. Diine ci lépp la wax.
Diine xoolul lu neex kenn, lu logique la wax. Comprendre nga? Li logique la wax, xoolul lu neex kenn, ay dama imaam bu neexuma ak imaam ba neex na ma, yooyu waxu ci. Ah, amul yéen.
Da ciy wax de. Ku la doy du la jiit, do nu mu la jiite loolu.
Nañ dem ci suñu nañ dem nañ.
Maama bul déedéet, maama fi li muy wax ni ak njuum
Non,
Man romb gi nga romb jàkk ji laa wax man.
ak nju déedéet, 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 déedéet,
mama
Ah,
maama, déedéet, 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 déedéet,
mama après oustaz yi danañ ko toog.
waaye moom xel mu sell lay tontoo, man kenn tontu loowu ko.
déedéet. Bala ñoo dem danaa la am lu ma la tënkal foofu pour ñu ñuy déglu.
Waa de.
Da ngay déglu rek, ma wax la benn affaire bu ndaw pour ñu ñuy déglu. Bul ne Yàlla tënku ko ci ay bu la neexee ak neexu la, déedéet.
Non, Yàlla mu du wax bu la neexee.
Déedéet, waaw, bul ne Yàlla tënku ko ci ay bu la neexee ak neexu la.
Waaw,
Da ngay déglu ma wax la rek, da ngay déglu ma wax la.
diine di Yàlla lu logique rek la wax.
Waaw, da ngay déglu ma wax la.
Waaw,
Suñ borom moo forcé wul nit ci dara.
mais lu logique lay teg.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu.
Bu tegee ay yëfam tamit xoolul kum neex ak kum naqari.
Waaw, da ngay bàyyi mu ñëw, da ngay bàyyi mu ñëw ma wax la.
Waaw kay, yow tamit loolu nga war a indi.
Da ngay bàyyi ma wax la, maam suñ borom.
Bu forcé wu dara nit it day teg loo xamante ni xool ndax neex na la wala naqari na la, day teg, day demee Yàlla suñ sañ-sañ lay demee moom.
Waaw, da ngay bàyyi da ngay bàyyi ma wax la.
Ok.
Maam Yàlla laa wax tënkul ñu, mais daf ñoo jox teg ak tegal ay sart, mais sart yooyu waxul far force.
Waaw ba
Lu nekk daa am nu mu la ko waxee, lu nekk daa am nu mu la ko waxee. C'est-à-dire dama bëgg nga xam ne maanaam jàkka romb ko dem jàkk julli ji, maanaam tekkiwul ne maanaam kii def na lu dëppoo ak yoon, mais mën na signifier tamit que ne def na lu dëppoo ak diine.
waxuma man moo xaw ma lu mu def moom, waaye daal dama koy laaj, xaw ma yoon la ma du yoon.
Waaw, mais nag lis maanaam il faut nga bàyyi nit ki. Maanaam suñu borom dañoo bàyyi ak suñu xel mii ñuy liggéey ak moom. Maanaam ñëwul rek nañu seen xel mi dama koy jël noot ko comme ni ma ko bëgg ngeen koy defee. Déedéet, dañoo bàyyi ak suñu xel pour ñuy xalaat di réfléchir. Li ñuy réfléchir mooy lu le bien et le mal, di xalaat ci le bien et le mal, ndax li logique na wala logique. Tey imaam bi nekk ci jàkka ji di jiite, bu la leere ne yow maam mi xam nga ne imaam bii doyu la te nga teg ko ci firnde yu wóor, bu la jiitee bu julli ga baaxut, yow sa responsabilité la, du responsabilité imaam bi.
Doyu la, c'est-à-dire
Nañ jàll ci leneen. Doo xale, doo xale moom luy doy luy.
doyu la lan mooy doy, lan mooy doy gi? Xanaa du julli laa fa wuti te moom mën na la muy julli.
Xam nga
Déet la, déet, déet, bu la doyut nooy xamee ne man na ko, bu la ku la doyut kay doyu la.
Ima doyu la, maanaam moom dañoo jote ay problème personnel wala lan mooy doyu la?
C'est-à-dire de non, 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 maam ma nag doo xale, mag nga.
Doyu la gi lan la?
Da ngay dégg, da ngay déglu, da ngay déglu, da waa
Non, je peux comprendre aussi. Doyu la gi moom laa bëgg mu détaillel ma ko.
mu leer ga.
baal ma ñëw, waa baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Waaw, na leer, na ñëw
Dama ne ku la doyul doo ko dénk. Benn dama leen di exemple bu leer bala may ñëw ci jàkka ji ak jumaa ji. Man mii nii boo yore sa 200 francs, may la dé nga war ma ko mën a dénk. Soo ma wóolu doo ma ko dénk. Te soo ma wóolu, da ngay déglu, soo ma wóoluwut, am na sa xel mi lu ciy travail ba wóoluwoo ma.
laaj. Waaw. Waaw.
Yow xam nga liy travail sa xel ba wóoluwoo ma. Soit nit dénk na ma, ma luubal ko, soit man ci boppam amoo confiance ci man. Confiance nag affaire personnelle la boo xamante nit ki moo koy am ci nit. Confiance nag nit moo koy liggéey ci nit. Léegi nag bu fekkee jàkka ak juma, jàkka Tey jii wóoluma imam bi, imam bi mooy jiite, parce que man kat am naa benn constat ci imam bi ba xam ne imam bi kat wax dëgg Yàlla ak jiiteem dana ma jaaxal, dana ma lënt, dana ma lënt, soit fu mu jànge, soit ndax moom li ñuy wax ci qualité imam lépp mu ngi ci moom, ndax moom am na doute boo gis ci moom, mu leer na yow gis nga doute ci moom boo xamante nit ñi ko topp sax gisuñu ko ci moom, parce que ñi ko gisul ci moom gisuñu ko ci moom, la ñu gis ci moom la ñuy gëm. Mais yow mi ko gis ci moom mu leer na ne lii nii bu ci imaam jaaree wala mu def ko rek matatul imaam, yow nga gis ko pare woy di ànd ak moom mu lay jiite, loolu naafeq la. Est-ce que dégg nga fi may waxe? Boo bu fekkee nag bëggoo dégg foofu moom damay jàll.
Bu fekkee gis nga ko nga wax.
C'est-à-dire doute suñu borom bu ñu naan moom laak du moom, moom laak du moom, sa confiance ngay mujj demee.
Yow di ngay wax problème personnel nga ñëw. Man waxuma problème, man waxuma ay wax.
Waaw, mais problème personnel boobu moo war a nit ki romb dem. Personnel, nit personnel moo romb dem.
Yow boo amee moom problème personnel, moom mu nekk imaamu koñ bi di jubal na mu war a jubee si côté julli.
Yoo xam la mooy problème, xam la yoo xam la mooy problème personnel, yoo xam la mooy problème personnel yow.
Ah, yéen ñaar ngeen am problème.
Déedéet, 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 da nga
Non, non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma. Yow imaam bi waroo am ak moom problème kese ni du ma jiite. Bu fekkee njiit lem boole bu tegee si julli gi dina la yóbbu ci la Yàlla wax, dina tari saari normal, dina xutba normal.
non, amul, amul.
Déglu ma rek. Yéen ñaar même bu fekkee nee na xeex ba pare moom mooy jiite, da ngaa war dem julli ji, mu jiit mu jiite la.
Foofu sax yaa ngi juum. Foofu sax yaa ngi def, yaa ngi juum. Xam nga tax ngay juum?
Ah,
Imaam bi julli mënu laa assuré ne julli gi may julli dana dem ci Yàlla direct.
mais na ko teg ci yoon. Dama ni maanaam teg, waxuma la yóbbu nekk baax na, dama ne la mu teg ko ci yoon laa la wax, waxuma la ni baax na de.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, da non, da ngay déglu expliquer. Xam nga yow da nga wax complet, complet nga indi. Complet amul défaut, maanaam complet, lu complet amul défaut. Na maam na signifié wu que waxtu wi yëpp ci émission bi la bokk, lii lépp ci émission bi la bokk.
Waxtu baa ngi dem nag.
C'est-à-dire si li may wax nii signifié wul ne maanaam kii dem ci jàkka ji, kii romb jàkka ji di dem, maanaam signifié wul ne man Leuz dama koy défendre, défendre ma ko de. Mais dama lay won ne du ku la ku romb jàkka ji dana effectivement mën na la bañ a convaincre.
Lii nga wax ni convaincre gu ma moom, wax dëgg Yàlla.
Man dama bëgg nga xam ne maanaam képp ku romb jàkka di dem rek tekkiwul ne maanaam def na lu diine santaane wala lu diine santaane.
Waaw, man kay xaw ma si dara, damay laaj, ma posé question oustaz yi.
Y a des contextes. Waaw, mais non, yow xam nga, parce que xam nga tax nga xam.
Waaw.
Maanaam da nga yow ci réponse bi nga am ci man bi ma déglu nga teg comme si kii romb jàkka ji dem problème rek la am ak nit ki simplement pour dem, demewul noonu.
Non du,
Am na ñoo xamante ni Yàlla xam na ne ñu ngi romb jàkka ji di dem di julli ji feneen parce que imam bi jiite doyu leen, te xam nañ li tax doyu leen ñoom.
mais am nañu koy rombit rien que pour romb ko parce que dañoo xamul.
Waa am na ñu koy romb dem. Effectivement, waa am na ñu koy romb dem nag parce que dañoo xamul.
Looloo tax may poser question. Waaw,
Am ñoo xam ñu ngi koy dem di romb parce que ay problème personnel.
waaw.
Yooyu yëpp mu ngi ci am, mais damaa bëgg nga xam ne maanaam y a des personnes yoo xamante ñu ngi romb di dem, ah, diine reconnaître na seen dem googu parce que dañ ko teg ci logique.
Mais imaam yi nañ ñëw wax ma li Yàlla wax ci loolu, man waxuma xel mu sell. Waaw, léegi ñu jàll ci leneen.
Mu ngi noonu Alaaji, nañ dem tàggat yaram. Xam nga ku bëggul a gëm moom du gëm. Liñ naan liñ nit boo nee ko asamaan si daa weex sax mu ne la weexut.
Non,
Waaw.
léegi si xel mu sell nga ko teg.
Mais nag seen waxtaan am na solo de. Xam naa gars yi danañ wax lu tax dugguma, mais dama leen a bëggoon a bàyyi gars yi exprimer wu parce que ay ustaas lañ.
Non, maama day dof dof lu.
Aca ñu dem tàggat yaram.
Non de xam nga li may laaj.
Non, li ngay laaj kontul.
Ah ah, waaw, baax na.
Diine tënkul kenn ci lenn, dana leen nii laa ko nii la war a demee. Waaw, boo ko mënta defee nii defee ko nii, boo ko mënta defee nii defee ko nii, boo ko mënta defee nii defee nii, ba mu ne la kon nag wàcc na la. Diine noonu lay doxe, waaye tënkul kenn ci lenn. Nit ñi ñoo fi jafeel affaire rek, affaire jafewul.
Non, demal tàggat yaram. Ah.
Voilà, ñu dem tàggat yaram te daal dellusiwaat ànd ceeg Alaaji Fallou Lo.
Xabaaru tàggat yaram.
Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu wàcce leen rek la fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi la. Xam ngeen ne démb ci Premier League bi diggante Chelsea la ak West Ham, Chelsea moom mujj daan 2-0. Fële ci Espagne nag ci La Liga bi, Girona moom mujj daan 2-1 kii di Las Palmas. Si fële ci Italie tamit, Cagliari moom mujj nërmeel mu ci kanamu Lazio ci 1-2. Ci Espagne ba léegi seconde division bi tamit, Levante moom mujj nërmeel mu ci kanamu Racing Ferrol ci 1-0. Ba léegi rek ñu dem, ndaxte xam ngeen ne démb tamit Ligue bu France ñi ngi amoon ay match yu am solo, wante match tamit xam naa ne dafa am yenn kii rek yu ci nekkoon. Bu ñu demee tey ji nag ci Coupe du Roi bi tamit ci fële ca Espagne, ci Atlantico, merci beaucoup, dana taseek Getafe bu 20h30 jotee. Ñu ñëw nag ci Coupe de France bi nga xam ne mooy am tey tamit ci diggante Troyes ak Stade Brestois bu 18h jotee. Lille tamit dana taseek Dunkerque bu 18h jotee. Le Mans moom itam dana taseek Paris Saint-Germain 20h10. Ñu daw nag dugg sunu Réew, ndax xam ngeen ne coupe du CAN bi tamit ñi ngi koy préparé ci yu am solo, wante nag li ëpp ci nga xam ne ñoom ay expert lan ci football, moom Sénégal lañ jox favori bi. Wante nag buñ sukkandikoo kii ci ancien gardien bu Sénégal ba di Cheikh Seck, moom nee na su fekkee ne rek Sénégal bëgg na doonaat champion d'Afrique, moom joxe na classement bi nga xam ne 23 joueurs la. Nag am na yenn nag changement yum def ci joueurs yi, parce que génnee na fi ñetti gardien, huit défenseurs, six milieux de terrain ak six attaquants. Mais ci biir rek ku ko gis da nga xam ne am na ay changement yu mag yoo xam ne def na ci. Kii di Alain Giresse nag moom prévenir na Sénégal yi Lions, ndaxte nee na moom la ñëpp def favori, wante bu fekkee ne Sénégal bëgg na nekk favori rek na teel a concentré wu ci biir match yi, ndaxte xam ne match yëpp final la ko war a jouer. Kii di Pape Gueye nag moom wax na lu am solo ci joueur bi nga xam ne naataangoom bi nga xam ne moom la nekkal ci équipe bi di Lamine Camara. Nee na Lamine Camara moom ku yebu rek bàyyi ko xel, parce que ni mu nekkee Monaco bi noonu la nekkee Sénégal, te joueur bu am avenir la. Donc tamit nee na mu koy ñaanal rek li mëbët ci moom ñu def ko. Bu ñu xoolee tamit ci sunu gaynde yu jigéen ñi, ñoom am na ay match yoo xam ne ñi ngi koy préparé, ay match éliminatoire la ci CAN 2026 bi ci diggante ñoom ak Côte d'Ivoire. Match aller bi nag mi ngi am le 21 février 2025, match de retour bi nekk le 26 février 2025 fii ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñu xool nag ne kii tamit di Nampalys Mendy moom nee na mën naa jóge ci fan yi fële RD Lens pour rejoindre fële nga xam ne mooy Stade de Rennes. Mi ngi ci waxtaan bi, wante lu ci mënti xew rek danañ ko am. Ki nga xam ne tamit mooy Mayacine Mar nekk DT nag, moom nee na Sénégal bala muy dem ci Coupe d'Afrique bi rek dina am ñaari équipe yoo xam ne ay équipe européenne la ñu war a jouer la. Kenn ki nag moom waxtaan nañoo ko moom ba dara desul lu dul rek jàpp date bi, mu di Angleterre nga xam ne nag moom war naa ci mesure. Ki si des nag moom ñi ngi xool kan lay doon. Te li waral lool nag mooy Sénégal dafa nekk champion boo xam ne moo nekk deuxième en Afrique, nekk nag 17e tamit ci classement mondial bi. Sëñ Fallou, loolu moo nekkoon xibaar tàggat yaram yi fi ruusoon.
Jërëjëf Alaaji Lo, jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom Alaaji Fallou Lo, borom tàggat yaram. Waa Alaaji, CAN bi kañ la?
CAN bi dañ ko reporté ba le 21 décembre 2025. War a jeex le 26 février 2026.
Mën nañu Mën nañu wax le 25 rek, mën nañu wax 2026 rek.
2026, xam nga noonu dañuy duggante léegi. Bu njëkk dañ daan wax CAN 2025, mu nekk si biir 2025, mais léegi saison sportive yëpp dañ koo def muy duggante comme ni saison scolaire bi di duggante, dañuy wax 2025 2026.
Waaw, loolu léegi loolu xam man nag des fois damay am yoo xamante ni daf may xaw a jaaxal. CAN 2025, décembre 2025. Daa jara débat heure bi.
Daa jara.
Débat.
Waa, xam nga dafay loo xam ne.
Jër naa wax de tamit.
Non, débat la.
Ñuy tirage ak di xool yenn joueur ñooy favori. Yow fii ak 12 mois, 12 mois wala 11 mois, li fi mën a soppeeku daa bari de.
Bari na de.
Non, championnat moom ak compétition benn la. Compétition kenn du ko préparer ci ay mois. Compétition, gis nga année bi compétition bi jeexee, boo noppaloo 3 mois ci ngay préparer beneen compétition. Loolu moo tax gars yi di ci discuter, moo tax tamit joueurs yi di rey seen bopp avant compétition bii di ñëw, parce que bu ñu xoolee Jeux olympique, xam nga ci année bi lay am 2026 bi Sénégal. Mais képp ku ci préparé wul sa bopp ci 8 ans yi jàll, munoo bokk ci compétition bi. Compétition moo demee noonu. Compétition du comme suñ nawetaan yi nga xam ne da ngay dem tëddi nelaw bañ ne nawetaan bi weer sangam lay commencé, nga génn dugg ci àll bi di daw yi. Compétiteur dafa am li ñuy wax, c'est un compétiteur. Koo xam ne mën na maintenir tegle lu ma trois ou quatre matchs yoo xam ne du sentir ne moom mi ngi football. Te compétiteur yooyu nag ñoo war a mën a compétir ci biir terrain bi. Mais gisoo suñu joueurs yi nawetaan yi, képp ku ci def 90 minutes presque, boo génnee doo ñépp, da ngay ŋaang ndax coono bu metti. Léegi nag loolu la. Léegi nag pour que un pays doon un compétiteur championnat d'Afrique nag, foog mu préparer boppam au moins un an wala 2 ans yoo xam ne joueurs yi dañuy compétir. Moo tax boo xoolee ci suñu classement yi, joueur bu footballul deful saison bu baax, boo xoolee ci classement buñ ko ci boole ci bu ñëwee ci banc bi lañ koy teg, buñ koy joué loo benn 5 minutes 10 minutes lañ ko ciy joué.
Waaw mais
It instant bi nii ci nga mën a xool nag les équipes favoris ak joueurs favoris yi.
Instant bi.
Waaw, instant bi nii ci ngay gis ne.
Alaaji, yow jàppoo ne fi mu toll nii saison bi mën naa tëj ba tijjiwaat?
Mën na.
Tëj ba tijjiwaat.
Saison ban?
Saison bii gars yi nekk nii. Balaa gars yi dem vacances ba dikkaat, perte équilibre mënu fee nekk ak amaat forme si bi li fi mën a yàqu bëri na de.
Saison. Non, non, non. Non, xam nga, ça veut dire que dem vacances bi. Ci jour ci sport.
Fi mu toll Lamine Camara mi ñuy wax nii, fi mu toll nii daa nekk au top fan yi rek.
Waaw.
Fan yi des na fi mu toll nii ñaata mois? 11 mois wala 10 mois.
Yaa ngi ci sa deuxième mois, ñu ngi ci décembre.
Waaw, 10 mois.
Ça waaw, non, xaaral, mais 8 mois yi boo tëddee di nelaw, yow bokkutoo ci compétition bi.
Non, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy maam li ma bëgg expliquer mooy maam le fait que tey ñu bëgg a jël favori joueur ak ay, xam nga mën nañoo favori équipe, d'accord quoi, mën naa d'accord loolu, mais pour l'instant nii man est-ce que teelul ñu jël joueur di ko def favori? Parce que dama jàpp ne ñun Sénégal dañoo am benn habitude wala sax maanaam monde bi, joueurs yi fi nekk yépp ñun gis nañ leen, dañ leen di suivre yu ci bari, waaye dañuy gis ne seeni gis un mois la ñuy dox, toogaat 2 mois duñ dox.
Non, defuñ.
Est-ce que loolu mën nga ci appuyer pour am ci ay joueurs favoris yoo xam da nga naan ñii favori lañ? Est-ce que li gënoon daal xool équipe type bi nga xamante ni moom la Sénégal mas di am, ñu fexe imposer coach bi, mu fexe diggante bi mu wut fi équipe type, maanaam ñi fi nekkoon dañ doxal, mu jéem leen a maintenir ci jeu beeg ci rythme beeg ci lépp.
Non, du joueur favori.
Est-ce que loolu gënul que ñuy def sélection joueur bii mu ngi dox ak bii mu ngi ci forme? Est-ce que du loolu moo ñuy tardeel toujours ñun?
Waaw, non, loolu laa dama ne la du joueur bi la ñuy def favori, mais l'ensemble des joueurs muy équipe bi, les 23 joueurs, ñoom la ñuy xool seen classement ci équipe bi ñu nekk pour mën a am benn équipe favori. Mais benn joueur rek mënut a doon favori parce que benn waaw, non, de li laa lay expliquer pour ñëw ci joueurs yi.
Non, par exemple comme ni ñuy favori, xam nga instant bii ni ma waxee nii. Waaw, ñëwal.
Damay ñëw ci équipe ba pare doog di wàcc ci joueurs yi. Comprendre naa li nga wax, comme ñu jël benn joueur rek def ko star bi, wane na.
Non, comme par exemple ñu ne actuellement nii Lamine Camara mu ngi au top, jàpp naa ne kii war na mën a bokk ci yëf yi genre, mais est-ce que loolu priorité la ci équipe nationale bu Sénégal? Est-ce que yàggu ñuy gis joueur bu toj te bu ñëwee du toj?
Waaw, non, loolu priorité la ci bépp sport bu am sport jongante, que dañuy gis benn joueur xam ne kii durant mu saison bi mu nekk ba compétition yi nekk, loo koy gën di préparer di gën ci am ci moom ci yaakaar.
Mhm, mhm,
Loolu ci ñëpp la, sportif yëpp la. Xam nga lan moo ko waral? Li ko waral mooy joueur bi dañuy gis ne kii soo ko bàyyee mu noppalu, li nga am doo ko bëgg. Léegi foog nga di ko créer ay combat wala nga di ko créer ay match amical pour mu mën a gis boppam.
mhm.
Loolu moo tax boo déggee ñu naan match amical yi nii, coupe bi fi ne comme CAN bi ni mu jege see nii, équipe yëpp ñi ngi am match amical ak yeneen i équipe yoo xam ne équipe yu am doole la ñu doon, parce que bu ñu jëlee Sénégal mi ngi am match amical ak Angleterre.
Mhm.
Angleterre, xam ngeen ne championnat nga Angleterre, gis ngeen ni mu dëgëree, lépp a fa am.
Mhm.
Léegi nag boo fa jëlee nag léegi dugal leen fa, jour bi ñëw, au lieu que mu jël championnat France bi nga xam ne moom yëf football tubaab la, mu jël bu Angleterre bi dóorante ak dàll bi, jël bu Italie bi dóorante dàll, bu jël allemand bi, bu demee en Afrique dana tàmm dóorante dàll bi ci période bi nga xam ne noonu la doon entraîner.
Mhm.
Mais da ngay jël benn championnat boo xam ne day metti, jël benn championnat boo xam ne day nooy. Su ko defee joueur bi nga xam ne day am favori, day xam ne donc bu ma tasee équipe bii, Sénégal Cameroun bu ñu tasee dóorante dàll moo fa am ak benn vitesse ak benn doole. Mu tasee un allemand, xam ne moom allemand bii dóorante dàll ak vitesse moo fa am. Donc bu tasee ak Camerounais day am vitesse bi, xelam dellusiwaat ci match bi contre Allemagne. Léegi nga jël ko yóbbu ko ak Mali, suñu copains yi, moo tax ma jël Mali wala Gambie, nga yóbbu ko biir France, mu am foofu ak Nantes wala Montpellier, jaay football tubaab. Nga ñëw ak Mali, football ak ñoom football tubaab. Léegi joueur bi dafay am confiance que moom képp ku mënti taseel ci terrain bi rek ak style ak système jeu boo indi da ciy adopté. Loolu moo tax joueur bi dañ koy jël def ko favori, woon ko ne ko yow niveau bii nga nekk dafa war a mën a yokk.
Absolument.
Moo tax ñuy teel a préparer joueur bi. Joueur dañ koy teel a préparer ci compétition, mais toog ba tu compétition bi def 3 mois nga di ko préparer, doo am joueur bu baax de.
Waaw, mais CAN bi
Mhm.
maanaam dañ ko reporté wala dañ koo jàpp exact date? C'est-à-dire waroon na am avant le 25 décembre wala?
Waaw, non, dañ ko jàppoon le 25. Après Le 25 décembre.
25 man?
Ñu reculer ko ba le 21 décembre au lieu de le 25 décembre. C'est le
Non, maanaam dama ne amoon na date bu njëkk. Que décembre bi, que décembre bi.
Waaw, amoon na Xam nga lan moo tax mu am gën a am retard nii ba date bi changé? Muy Covid bi fi xewoon te Coupe d'Afrique amul, foofu la date bi commencé.
Ah, mais ñun comme amoon na date, ñun xanaa parewu ñu woon booba.
Non, en Afrique.
Parewu ñu woon.
Man comprendre ma question bi rek.
Dama ne CAN bi.
CAN bii ñu jëm nii.
CAN 2025 bii.
Waaw.
Dafa amoon date, ñu reporté ko, yóbbu ko décembre wala.
Non, date boobu lañ jàppoon.
Kon du reporté, dañ ko fixé.
Dañ ko fixé, waaw.
Effectivement, d'accord.
Dañ ko fixé le 25 bi.
D'accord, comprendre na. Léegi nañ dem ci xibaar yi. Daal di dellusiwaat. Comprendre naa bu baax li ngay wax, Alaaji Lo. Jaajëf, borom tàggat yaram. Loo ndaam séré.
Tàggat yaram waxu olof la de.
Waaw.
Loo ndaam séré.
Tàggat yaram.
Borom tàggat yaram. Luy tàggat yaram, wax olof la. Ñun waxu ñuy nasaraan di.
Mu fontoo.
Jërë ngeen jëf, mbokki auditeur, auditrice su rajo Baol Média FM. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës. Dañ koy daal di doore ak génnuk àdduna professeur Moussa Daff, moom mi nga xamante ni moo nekkoon professeur foofa ca université, ab professeur la woon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekkoon linguiste et grammaire à la faculté des lettres et sciences humaines. Moom moo génn àdduna ni ki démb ci altine bi. Dañuy daal di demaat ci leneen lu gën a fës, daal di ciy wax ci li nga xamante ni mooy accès à l'eau bi nga xamante ni kii di premier ministre Ousmane Sonko ni ki démb nag daal nañuy teg xeer ba door li nga xamante ni nag moo di liggéey ba foofa ca Fass Touré la ko doon amale ni ki altine yemook 3 fan ci weeru février ci atum 2025. Loolu nag li ko daal di tax a jóg nag mooy fexe ba jëmbat ndox ci réewum Sénégal mu gën a yaatu lool ci yenn gox yi, lu toll ci 5250 compteurs yoo xamante ni nag compteur yu ñu war a renouveler ak 85 forage yoo xamante ni war nañ ko installé, alaaji, ngir nag gën a daal di yaatal li nga xamante ni moo di ndoxum kaw gi. Noonu lañ koy waxee, alaaji. Daal di demaat ci leneen, wax ca la gën a fësaat jëm ca coowul ki nga xamante ni nag moo di Bilal Diatta ak kii di Barthélémy Dias. Moom nag, moom Bilal Diatta génnaat na daal di cay àddu bu baax a baax ginnaaw ba nga xamante ni amaloon nañ ndajeem artistes yi, maanaam rappeurs yi ñoo daje woon, alaaji. Moom Bilal Diatta nag daal di fi fësal boppam bu baax a baax, wane ne nag moom mi moo fi nekk, kii di Barthélémy Dias nekkatu fi. Loola waraloon ay yuuxu jóg fa, ay coow daal di fay jib nag. Moom nag yile coow nag ñu daal di ko ci ŋànk bu baax a baax. Moom Bilal Diatta génn nag daal di cay indi ay leeral yu bëree bëri. Loolu itam daañu ci ñëw ci seen émission Bawol Matinal, daañu ko ñëw gën a yaatal ci xibaar yi, alaaji. Nguurug Sénégal itam fas yéene gën a yaatal li nga xamante ni moo di courant bi ci dëkk yi nga xamante ni jotaguñ cee am, waaye itam am ci ay dëkk yoo xamante ni jamono ji ñu yàddu nag ñoom ñu ngi daal di door li nga xamante ni nag moo di liggéey bi ngir nag ñu daal di am courant ci nu mu gën a yaatoo. Daal di jëmaat ci leneen, wax ci li nga xamante ni nag moo di coowul Sénégal ak Amérique, maanaam kii di Donald Trump moom nag daal di na yëkkati kàddu jëmale ko ci réewum Sénégal gannaaw ba nga xamante ni nag moom daal dinay arrêté somme bu toll ci 316 milliards yoo xamante ni war na dugg Sénégal ci ay aide. Moom nag daal dina koy dakkal. Moom mii di Donald Trump nag daal dinay dakkal lile, fas yéene xoolaat ab toogaayam ak yeneen ya ca daal di aju ci réew mi. Moom nag mu mel ni moo gën a fës ci li nga xamante ni nag moo di yéenekaay yi. Dañuy daal di demaat ci leneen, ci ki nga xamante ni nag moo di DG bu autoroute du Sénégal. Moom nag daal di na yëgle ne moom jamono ji ñu ñëw daañu yaatal bu baax a baax yoon yi, rawatina ci li nga xamante ni moo di autoroute bi. Fii ak 2027 daañu ko yaatal bu baax a baax a baax diggante fii ak 2027. Moom nag moo daal di xamle lile ginnaaw ba nga xamante ni nag daal di nañuy fas yéene dugg ci diggante autoroute Dakar Tivaouane Thiès, astafurlah, Dakar Thiès, Dakar Tivaouane Saint-Louis.
La ñu daal di fas yéene jublu ngir nag xool nu ñuy def ba mu daal di ñoŋ fii ak 2027. Alaaji, coowul 94 milliards yi daal di nay jógaat ginnaaw ba nga xamante ni nag Prodac moo ko daal di fësal. Ñu daal di cay fas yéene ummi mbalaanu kirlaayu ki nga xamante ni moo di premier ministre bi fi nekkoon di Amadou Ba ak ki nga xamante ni moo di Birima Mangara. Ñoom nag ñu ngi daal di sàkku ñu gindi seen malaanu kirlaay ngir ñu fas yéene dem nag daal di jéem a layoo ak yoon ca lee ci lu ni mel. Ki nga xamante ni nag moo di Mamour Diallo, moom nag daal di nañ koy lancé mandat d'arrêt international ngir nag ñu daal di ñëw xool nu ñuy daal di jëfale li nga xamante ni nag moo di ni ñuy leerale li nga xamante ni moo di quatorze cent li ñuy leerale 94 milliards yi. Maa ngi jégul, tey damaa naanul café. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu moo fi gërëm a fës seen xibaar yi. Dañuy daal di ñëw faram-fàcce ko nis tuuti, ngeen ànd ci équipe bu Bawol matinal bi yëpp. Jërë ngeen jëf. Tey moom dama naanul café.
Naanoo café moom.
Tey dama naanul café, café Touba.
Nee naa la yëpp stagiaire la.
Ñoom la, ñoom la, waaw. Waaw, tey moom nangu naa ne ñoom la moom. Wax dëgg Yàlla, ñoom nag ñu ngi may bëgg a jaxasee ak ñoom nag. Fan yëpp maa ngi koy lemtu. Waaw, fan yëpp maa ngi koy lemtu daal, waaye xam naa su may mujjee ak moom du neex de. Mu ngi noonu, Alaaji Moussa Daffé, professeur Moussa Daff moo daal di génn àdduna. Moom nekkoon ab jàngalekat foofa ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekkoon faculté des lettres et sciences humaines. Moo génn àdduna ni ki démb ci altine ji, yemook 3 fan ci weeru février ci atum 2025.
Waaw.
Wala yéen déglu leen?
Dégg nañ li ngay wax kay.
Waaw.
Professeur Moussa Daffé bi génn àdduna.
Tey sama gars yi dañu noonu café.
Waaw, ñu di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, di ñaan suuf oyof ci kawam, di wax njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla may leen xolub muñ, te fam leen féete woon Yàlla buur bi gën leen fa féete. Ñuy ñaanal tamit mboolemu jullit boo xam ne rek yaa ngi foofu di nekk way daw la, Yàlla oyofal suuf seen kaw te muura leen mbalaandum yërmande. Sëñ Fallou, metti na parce que suñ ne un professeur de l'université, mën nañu wax c'est une bibliothèque. Te ku ne bibliothèque wax la nekk ci biir bibliothèque ba moo tax ñu koy tudd muy xam-xam bi. Donc perte la pour Sénégal, perte la ci tamit loo xam ne tamit xam-xam dem na. Donc dañuy wax rek ne daal metti na ci Sénégal te ñuy ñaanal rek waa këram, Yàlla may leen xolum muñ, sëñ Fallou.
Ah, jërëjëf Alaaji.
Waaw, macha Allah, ndeysaan, comme que moom ndeysaan professeur la woon, mën nañu jàpp ni icône la woon, royukaay la woon, référence la woon. Tout d'abord di masawu ak njabootam, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom njéggal ak yërmande. Yàlla moom xam ne lu metti day anaa lu bees la ñuy wax, waaye lu metti moom yàgg na fi. Donc nag Yàlla baax na, di ñaan Yàlla suñu borom wutuñu ak loo xamante ni maanaam dina ko fi mën a wutu. Waaw, Yàlla suñu borom bari na sutura, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Metti na lool nag, mais macha Allah, loolu moo ak àdduna ñoo ànd. Sëñ Fallou.
Loolu moo ak àdduna ñoo daal di ànd. Jërëjëf DJ, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Ñu daal di demaat ci leneen, wax ca jëmale ko ci yaatul ndox mi. Alaaji, premier ministre moo doon ko lancé ni ki démb foofa ca Fass Touré. Fass Touré fan la nekk?
Fass Touré. Fass Touré nekkul ci yoonu.
Ginnaaw Daaru Musi.
Ginnaaw Daaru Musi, voilà.
Am na bu nekk foofu de.
Ah, foofu la nekk.
Même est-ce que yoonu Kaolack bi amul Fass Touré?
Am na bu nekk fii de, am na Fass Touré bu nekk foofu de. Maa xamul ban.
Non. Fass Barigo moo nekk yoonu Kaolack.
Waaw, am na bu nekk yoonu ginnaaw Daaru Musi de.
Kon noonu la.
Aco waaw, lancé na ko Alaaji, budget ba mu nga toll ca 64 milliards, 64 milliards yu teg 138 millions yu teg 503 mille. Mënoon nañu maa jox 503 mille yi rek.
Man de 1 million bi dong laa soxla.
Waaw, man 503 500.
3 mille yi dong sax baax na. 3000.
3000 francs.
Hein?
3000 francs.
Ah waaw.
Projet bi lëmm nga am ci 3 milliards.
Liggéeyu bu ko di buñ ma ko joxee baax na. Ah waaw.
Aco Alaaji, mu ngoog de ndox ma.
Waaw.
Ndox ma nag, projet ba nag.
Kan nga ni kan moo ko doon wax?
Kan moo wax la?
Nga ni kan moo fa doon lancé projet bi?
Premier ministre.
Ousmane Sonko.
Premier ministre Ousmane Sonko, eau potable.
D'accord, c'est bon.
Jàng ay eau potable.
Eau potable, eau minérale, yooyu noonu jàng nañ ko de.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Mu ngi toll ci 85 forage dana ci am ak yeneen ak yeneen ci aju yëpp. Bëri na ay détails yoo xamante ni war na ci am ak compteur ya 5250 compteurs de renouvellement ak yeneen ak yeneen ak yeneen branchement yaa ci aju yëpp. Waaw, distingué nañ ko, waaw.
Waaw, sëñ Fallou, jërëjëf. Xam nga sama sant woowu moom di loo ci tubaab.
Waaw.
Nekk ndox dafa bokk ci suñu dund.
Mënu ci ñàkk.
Ndaxte amul dara looy mën a def ni ko doomu aadama yi soxlaa, nag ko jur gi soxlaa, gàncax gi soxla ko. Donc ñun bokkuñoo gars yi sant si laak Jaxate, ñun dañoo am njariñ ci biir àdduna bi.
Effectivement.
Waaw, mais gis nga sëñ Fallou, ndox mu sell te set, kooku waxuma doomu aadama mais gàncax gi sax dañ koo soxla. Ndax bu ñu xoolee gàncax bi, li koy saxal mooy ndox mu sell mu set mi jóge ci kaw di ñëw.
Absolument.
Donc nagam ñooñu dañ ko soxla, waxantuma ñi nga xam ne dañ cee war a dund, dundal ci, dundal ci aussi. Donc su ñuy def ndox loolu, suñu gouvernement sortant yi tamit dañ cee faussé, dañ cee am retard, parce que actuellement Sénégal fii ñu toll nii dafa am yoo xam ne dañ ko waroon a dépasser dès le début.
Effectivement.
Muy ndox mu sell, wér-gi-yaram ak lekk. Ñett yi dafa bokk ci dund parce que nit ki mun koo bàyyi. Te nit loolu suñu gouvernement yi dañ ci waroon a gën a focus ba nga xam ne leneen la ñuy taxaw di wax, parce que nit ki su fekkee ne am na santé, am ndox mu sell ak dund gu yomb comme ni ko Sile yi di waxee, presque dañuy wax ne aboutir nañ la moitié ci solution yi nga xam ne moom la Sénégalais yi doon bokkoon.
Mënta ñàkk.
Suñu jëlee benn exemple nag mii fii suñu commune bi, rawatina fii suñu département bi, mooy ñun ñoo ci nekkoon en retard, parce que ndox mu sell bi indi woon na fi ay problème, parce que ñun ko xam ne année yii ci ginnaaw forage bi def naa c'est en 82 xaw ma 80 lañ ko inauguré woon au temps de Abdou Diouf, mu nekkoon ndox bu wex xorom. Bi ñu xoolee ndox mi, problème yi ci nekkoon ak calories yi mu indi woon fi ay problème ba waa Mbàkke ne woon tey jii du ñu fay ndox durant ay at, ba léegi ñu indi leen ndox ba léegi ndox mi boo ko naanee da ngay sentir ne am na lu ci des. Léegi nag bu fekkee ne loolu am na te waa dëkk bi taxawoon di ko xeex, ndox mu sell moom nag dañ ko war a léegi éliminer ci biir commune yi nag, dugal leen ndox moo xam ne commune bañ koy dugal dootuñu ci am xel ñaar te dootuñu ci mën a taxaw tamit di ci manifester. Donc loolu mu nekk loo xam ne c'est à saluer, parce que tamit ndox mi comme mënuñu koo ñàkk te koor gaa ngi ñëw ak yeneen ak yeneen, donc pour ñu inaugurer ndox mu set te sell, waa dëkk bi gis seen bopp mën see jaruñ tamit, loolu à saluer la. Muy gën ñu leen di defaral ndox moo xam ne ëllëg si biir ñooñu de.
Mais dafa lancé projet.
Waaw.
Inauguré gul de.
Non, projet bi buñ ko lancé rek, nit ñi xel na ne yaakaar na ne jour dana ñëw ñu inauguré ko. Parce que su lancement amul, inauguration du am.
Du am.
Moo tax ma waxee noonu. Léegi nag suñu demee ba di ko def tamit, nañ leen defal ndox moo xam ne mu mucc ci ayib la. Parce que dañoo war a mën a dépasser ay ndox yi nga xam ne dañ naan calorie bi la xaw ma am na dafa ëpp ak li mala yi waruñu ko naan ak yooyu, comme suñ ndox mi. Mais alhamdulilah bi nga xam ne dañ koo changé, waa Mbàkke xeexal nañ ko seen bopp, du kenn nag koo xeex, waa Mbàkke ñoo ko xeex, waa population Mbàkke ñoo ko xeex. Waaw, da non day leer, waa Mbàkke ñoo ko xeexal seen bopp ne duñ fay ndox, duñ fay facture feek amuñu ndox mu baax, bañ indi leen ndox. Alhamdulilah sëñ Fallou. Gouvernement yi nañuy teg population bi ay nit te di leen jox ndox mu baax, dund gu baax, santé bu baax.
Effectivement.
Buñ bëggee am jàmm.
DJ.
Ah waaw, loolu moom nekk na acte bu noble, macha Allah. Loolu yaakaar la boo xamante ni macha Allah, donte moom li ma doon wax rek, li ma ko tàmmee waxee, ñoom lu ñu def du lu ñuy bett, parce que déjà ñoom dañoo xam lu ñu nekkoon. Toog dañu ko doon jooyal publiquement ba Yàlla jox leen li nga xamante ni ñoom loolu lañ daan laaj. Donc ñoom lu ñu def rek xamoon nañ ko ci ñun, et puis lu leen waroon la. Waaye nag ñu ci bari jaaroon nañ fi te xamoon ko te defuñu ko. Donc lii dañ leen ci remercier si commencement bi, di ñaan Yàlla suñu borom ñu àggale ko. Comprendre nga? Parce que comme wax nañ ko, lancé nañ ko, Yàlla na Yàlla suñu borom defal ñu sutura ba mu àgg. En tout cas mu ko rafetlu bu baax a baax a baax, macha Allah, am na solo, waaw. Yàlla na àgg si jàmm.
Ñu fi jaar def nañ ko ba dee.
Ah si, am na côté gu mu desee, mais Ñi fi jaar am na
Des na lu bari,
Ablaye Wade.
Am na fu ñu ko defee, mais am na fu mu desee, ndax boo xoolee énergie bi, courant bi, ñi fi jaar dañ cee liggéey.
Ablaye Wade. Ablaye Wade.
Ablaye Wade, même Macky Sall, de même que Macky Sall.
Tàggale naa Ah, baal ma ñëw.
Macky Sall courant daf cee liggéey à vrai dire.
Ablaye Wade laa wax. Tàggale na village yu bari ak jafe-jafe ndox.
Dëgg la, waaw, mais ndox bu potable lañ wax, waxuñu ndox kese de.
Waaw. Macky Sall ndox rek.
Ah Eau potable lañ, ndox bu
Non, ndox mu sell.
Parce que parce que xam la moo tax ma ne ndox rek.
sell.
Bu mënee am bu sell bu baax bi gën, bu mënee am bëgg nañ, parce que loo gis continuité la.
Waaw, dëgg la moom.
Ñoom warteef waratul doon ñoom ñu ñëw di ñu jox même ndox mi ñu gars yi doon jox.
Dëgg la.
Parce que gars yi jox nañ ñu ndox.
Dëgg la.
Mais contexte ma Ablaye Wade, ndox booba c'est bon. Li tax mu bon mooy contexte ñii moo tax mu bon. Su ma nee contexte ñii moo tax mu bon, moo fa mu ñu tollale woon, tollal nañ fa. C'est-à-dire Ablaye Wade fekk na villageois yu bari di nga ci siyaan yi di dikk di naan.
Absolument.
Wala di dem ci teen yi di rooti di indi. Li may wax nii man xam naa ko parce que villageois la.
Am na lu am.
Am na villageois yu may déglu, xam nañ bu baax li may wax. Kay kon bu leen indilee robinet ak ndox bu mën di doon, ñoom danañ ne alhamdulilah, parce que tàggoo nañu ak root mu métti mi ak jukki yu métti yi. Kon contexte boobu dama ne bu baax la. Mais fii ñu fekk moo dañ ñoo fekk ñu yor ay robinet, ndox mi di tëj ak a ñëw, des fois mu ñëw, des fois du ñëw. Ñoom nag bu ñu ñëwee, man dama jàpp ne waruñu faa bàyyiwaat même ndox ma fa nekkoon, wala ñuy doxeek ñun même na gars yi doon doxeek ñoom. Bu yàggee kon bu boobaa ñu ne ñoom ak ñoom ñoo yem. Kon ñoom dañu war a évoluer. Évoluer mooy dañoo war a fekk un ñu def deux, wala ñu fekk deux def trois, wala ñu fekk trois def quatre. Waaye bu ñu fekkee un defaat ko un, wala ñu fekk deux defaat ko un, wala ñu defaat ko deux, wala ñu def ko un, loolu ak mbonte la. Moo tax ma ne kon ñoom fi ñu nekk nii baax na, waaye fi gars yi nekkoon démb tamit baaxoon na, waaye ñoom mënoon nañ koo dépassé, waaye comme mu dépassé wuñu ko actuellement, ñoom fañ nekkoon baax na. Ci ñi am dégg-dégg laa xam ne fañ nekkoon démb ñoom baax na.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag buñ dikkee
Fañ nekkoon démb kay musiba la.
Non, ñoom laa, non, waxuma ñun fañ nekkoon, ñoom laa.
Ñoom fañ nekkoon démb.
C'est-à-dire C'est-à-dire moo nee baax na mooy maanaam il faut que ñu dégg ma.
Non, dégg naa la.
Contexte bi ma dama ne ñoom comme dem nañ, xam nga ñoom dem nañ fi mu toll nii.
Contexte bi nga waxee
Mënatuñoo wax a wax a wax ba lañ defoon defuñu ko ba pare. Moo tax ma ne ñoom fañ nekkoon baax na. Léegi kon ñii buñ ñëwee du solo si sax ñoom ñu rappelé ñee fañ nekkoon démb. Solo si mooy ñoom ñee fañ nekkoon ñun xam nañ ko, parce que ñun ñoo ko dund ak ñoom. Mais li solo si mooy ñoom buñ dikkee fee ñu fekkoon, buñ ñu fa bàyyiwaat wala buñ ñu ko jéem a valoriser, mais nañ ñu ko defaral mu baax.
Absolument.
Est-ce que dégg nga fi may waxee? C'est-à-dire moo tax ma ne fee baax na, parce que li tax mu baax mooy ba muy ñëw am na dëkk yoo xamante ba ñu leen nee ndox dañu leen tàccoo ko fecc. Kon contexte ba mu leen fekkoon ñoom dañ ne alhamdulilah, dañoo noyyiwaat.
Dëgg la.
Kon mënoo ne bon na, baax na ngay wax. Mais nag ci contexte bii ñu toll nii, nit ñi nekkatuñu ci ndax war nañu am ndox wala waruñu am ndox, mais fi ñu nekk mooy ndox mu baax la ñu war a am. Léegi nag ci ndox mu baax moomu ñoom nag ci lañ war a liggéey, mais waratuñoo liggéey ci ndax ndox mi ngeen am duñ leen ko kiyal nii ngeen am, déedéet, ci ndox mu baax lañ toll. Léegi nag kon nañ ñoon di ndox mu baax. Ñoom bu ñu ndox mu baax, échec la comme ni gars yi defoon, parce que gars yi ndox moom lañ fi bàyyi woon. Beneen bi mooy nañu fexe village yi nga xamante ni amaguñu ndox, nga xamante ni ba tey ñu ngi dem ci teen yi di root yi, ba tey ñu ngi dem ci siyaan yi di root yi, nañu dem ci ñooñu jox leen ndox mu baax. Comprendre nga? Parce que ñoom jamonoy ndox mu baax lañ fekke. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow rek laay dégg.
Def Def naa fi émission de, am na docteur bu nekk Si ginnaaw nii am na ñoom ay lii lañ amaguñ ndox moom ba ay butéel 100 francs la ñuy jënd ba tey.
Waaw, jamonoy ndox mu baax lañ fekke. C'est-à-dire Effectivement.
Sama émission bi passé woote nañ ci doon Soxla nañ ndox moom.
Léegi ñooñu nag dañoo soxla ndox. Waaye nag soxlawuñu ndox mi fi Macky Sall bàyyi wala mi fi Ablaye Wade bàyyi.
Dëgg la.
Ndox mu baax lañ soxla, parce que ñoom jamono bi ñu fekkee, maanaam jamono bi ñu war a am ndox mooy jamonoy ndox mu baax lañ war a am. Léegi nag ñii bu ñu defaatee jox ndox ñu ndox mu bon, léegi ku ñëwaat ñu ne ko ndox mu baax lañ soxla.
Dëgg la.
Foofu laay waxee quoi.
Sëñ Fallou. Sëñ Fallou. Réew mi moo waroon a dépassé ndox mu bon ak ndox mu baax.
Waaw, effectivement.
Waaw, gis nga suñu amee le premier président, deuxième président, troisième président, bu ñëwee dafa am yoo xam ne prioritaire am la ci dëkk bi. Ndox mi prioritaire la, courant bi prioritaire la, santé bi prioritaire la. Loolu depuis temps Abdou Diouf lañ ci waroon def prioritaire, xam ni lii mënut a ñàkk ci dëkk bi, lii mënut a ñàkk ci réew mi. Mais léegi nag gouvernement yëpp dañ cee focus loon. Xam nga lañ leen doon focus? Man damay nekk un politicien wala ma nekk ci gouvernement bi dëkk ginnaaw Kirikoro. Ça veut dire damay joxe exemple foofu. Élection jot, Ñu samp ma fa, ma ne leen su ngeen ma falee dinaa leen indil ndox. Ça veut dire que kon buñ ma falul duma leen indil ndox.
Mhm.
Population bi am ku dëkk Kirikoro koo xam ne natif Kirikoro la, man dama faa ñëw rek installé fa nekk un politicien, wax leen loolu. Ñun léegi fal mama mu fa dëkk, mama bokk ci gouvernement bi, du leen mën a indi ndox parce que lan la, bokkul ci gouvernement bi. Man ñu fal ma, ma ne comme waxoon naa dinaa leen indi ndox parce que ndox mee tax ñu fal ma, ndox mu ñu am baax na. Ba pare man ma yeewoo ci dëkk ba, man ma dëkk, ma nekk ci dëkk ba, du ma fa yeewoo, doo fa def dara. Bu may ñëw samay biteeli Kirène laay indaale, ci laay naan ba may ñibbi.
Mhm.
Wala boog samedi ba samedi lañ may gis, mën naa faa sax bañ a yendu, nañ ma gis benn une heure de temps, 2 heures de temps, ma delluwaat. Mais loolu moo nekkuloon lu yoon.
Mhm.
Li nekkoon yoon mooy un président wala ki yore ndox mi bañ a nekk un politicien que su ngeen ma defalee ma defal leen, su ngeen ma deful ma defal leen.
Mhm.
Wala mu nekk koo xam ne dafay nekk ci courant, su ngeen ma defalee ma defal leen, su ngeen ma defalee defal leen. Quelle que soit la situation, ngay politicien ou keneen nga nekk ci dëkk ba, nekk ci biir, yow waroon woon di xaar wala ngay diggee naan su ngeen ma defalee nangam ma defal leen nangam. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Moo tax man le gouvernement yi dañ cee tardé foofu. Sénégal da cee am tardement bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Moo tax ñii tamit buñ ci bëggee tardé duñ leen ko pardonné. Moo tax ñoom tam foog ñu focus ci te xam ne même waxuma village yi sonn gi ñu sonn ci biir teen yi ak siyaan yi ak wëgg yi, mais en pleine ville fii ñu nekk nii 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 nii, mais am na ci ñoo xam ne ba léegi ci charrette ndox yi la ñuy jënd di ci naan, di sangu, di ci fóot.
Absolument, absolument.
Mais loolu dañ ko waroon dépassé.
Mhm.
Fii ci biir département bi dañ ko waroon dépassé.
Mhm.
Mais lan moo tax mënuñu koo dépassé ba léegi? Parce que ñun jàpp nañ ne ñun li ñu war a def, c'est un politicien qui war a ñëw defal ñu ko suñu koñ. Or que du politicien bi, mais c'est le gouvernant personnel, c'est une force.
Mhm.
Gis nga courant, ndox sax, loolu force la ko pour ñu installer ko ci biir dëkk, population bi gis seen bopp. Mais nag suñu toogee di xaar un politicien wala ku nekk ci dëkk bi ñu samp ko, mais dañuy am toujours retard. Te ñii tamit bu ñu ci retardé di xaar les politiciens yi nii nekk ci dëkk bi di ko xëcc nii tamit, ñoom tam dañuy am lépp même problème te duñ leen ko pardonné.
Absolument.
Foofu laay waxee.
Mhm. Mu ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun ci seen émission Bawal matinal. Alaaji Lo ak Mama Diagne ak Alaaji Fallou Fall ñoom ngeen di àndal seen émission Bawal matinal. Mu ngi noonu kon Alaaji nee na loolu duñ ko pardonné kenn.
Pardonné.
Waaw, duñ ko pardonné kenn, waaye damaa gis ne pardonné nañ ko ñu bari.
Mu Ah non, ñàkk pexe.
Très bien.
Ñàkk pexe moo tax ñu pardonné.
Maanaam nag baatum ñàkk pexe boobu moo waraloon Macky Sall wala Abdoulaye Wade ba muy yut ndox village, waaye ñuy fecc ak a tàccu parce que ñàkk pexe la woon.
Waaw.
Mais Leuz, est-ce que xam nga ni ñu si bari dañuy blâmer état sortant bi, te ñoom pourtant am na côté guñ liggéey de.
Waaye loolu waxu dof la.
Waaw, dëgg la, te pourtant dañ naan dañoo perte, dañoo lajj si côté machine, ay machine wal. Am na si dëkk yoo xamante ni bu ñu xamee machine wal, état bi fi jógee la, te Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade, Senghor, ku ne jaar na fi.
Mhm.
État bi sortant bi moo leen jëlee ci loolu de. Si ay côté énergie aussi, dëkk yu bari am nañ courant ba tey mu ngi continuer. Am na ñoo xam ne sax fil yi ñu ngi ci kaw te wàcc tàkkagul.
Mhm.
Loolu kan ñen ñoo ko fi def?
Mama, président Macky Sall, benn sénégalais ñu mënut a toog ne liggéeyul.
Ah. Ah. Ah kay, am na ñu ko ñemee.
Ba dama fi ma ñëw da nga may benn sénégalais ñu wet a toog ne liggéeyul lu dul nga teg ko ci appartenance politique.
Ah, merci.
Léegi nag dama bëgg nga xam ne Macky Sall il a construire mais dafa développé wul Sénégal.
Mhm.
Waaw, merci.
Maanaam construire na mais dafa développé wul. Sénégalais yi kuy dal ci président Macky Sall, man bokk damay dal ci moom à 100%, mais bu may dal ci moom damay xam ne Macky Sall mii sunu réew mii da kaa développé wut, daa dikk di construire di teg rek. Comprendre nga?
Mhm.
Tey boo construire poste de santé fii ci Mbacké te defoo fa matukaay yi fa war a dem, du dox.
Aha.
Boo construire poste de santé teg fa matériel yi fa war a dem yépp te tegoo fa ñu xarañ mën a liggéey, du dox.
Mhm.
Mais loolu moo nekkoon problème Macky Sall, mooy dina construire ba pare mais da dul développé.
Pour moo mhm.
Nit ñi bëgg a nit ñi bëgg a dund nit ñi.
Si doon na doon na développé sax, xëy na entourage bu xajam moo ko war moo kii waaw, mooy wax ji moo
Waaw, mais entourage bu xajam boobu moo construire déedéet, entourage moom bu ko fi kenn tudd parce que
non entourage bu xajam, parce que tamit daan na def jël ay experts boole leen ci ñooñu ña war a àggale, genre bu leen joxee benn somme, ña ko war a àggale ñoo koy jàddal.
ah waa ba baal ma ñëw.
Loolu kenn mënu ci dara.
Baal ma ñëw, xam nga doo déet xam la mënul d'accord.
Moom mënul matale woon fépp, même jumaay mi sax mënu ko.
Déedéet, xam la laa mënul d'accord.
Lan nga mënul d'accord?
Très bien, xam la laa mënul d'accord mooy buñ lu baax la ñu ne Macky Sall la, lu bon la ñu ne entourage am la.
Mhm.
Loolu laa mën, da ngay déglu ma ñëw.
Ñëwal, waaw.
Buñ ne Macky Sall dafa construire Sénégal, ñëpp dañ naan Macky Sall jàmbaar la.
Mhm. Mhm.
Buñ ne Macky Sall développé Sénégal, ñu ne entourage bee baaxul.
Mhm.
Déedéet, mënuma d'accord loolu. Entourage bi ñoo construire.
Non, da ngaa joxe ay exemple.
Non non kii très bien, entourage bi ñoo construire, entourage bi ñoo développé wul.
Mhm.
Entourage bi nag bu ñu ko wax mooy Macky Sall ci la bokk.
Entourage, merci. Mhm.
Ñi ko waral ñëpp ci lañ bokk, ministère am ci lañ bokk.
Waaw, d'accord. Mhm. Mhm.
C'est-à-dire bu ñu nee développé tey, bu ñu nee santé, mënoo cee génn ministre de la santé.
Mhm. D'accord.
Bu ñu nee commerce, mënoo cee génn ministre de commerce.
Mhm.
Comprendre nga foofu laay waxee, c'est-à-dire Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp dañoo construire Sénégal, mais développé wuñu Sénégal.
Mhm. Mhm.
Pour nit ñi comprendre ne yëf yi du Macky Sall kese.
Mhm. Mhm.
Mais nag ñi far ak Macky Sall toujours dañ naan Macky Sall wax dëgg Yàlla liggéey na Sénégal, construire na Sénégal baax a baax. Mais tey boo ko critiqué fenn mu ne loolu entourage am bi muy liggéeyal ñoo ko réer. Déedéet, déedéet, je ne suis pas d'accord.
Ah, bien sûr, bien sûr.
Li ma mën a d'accord mooy déedéet, li ma mën a d'accord mooy Macky moo construire, moo développé wut, wala Macky entourage am ñoo construire, entourage am ñoo développé wut.
Waaw, tu n'es pas d'accord. Mhm.
Xam nga mbir da ngay jël positif que négatif. Ki def positif, boo defee négatif nee ko yaa def négatif que yaa def positif. Mais mënuma d'accord ñu jël positif bi ne Macky Sall mooy jàmbaar.
Est-ce que waaw, d'accord.
Mënuma jàpp ne Macky Sall mooy jàmbaar parce que moo def lu positif li, lu négatif li ñu ne àndandoo bi la.
D'accord, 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 d'accord. Mais moom comme il est le président, nekkul ni moom day mën a matale fépp ba parce que kenn ku ne da la jox poste.
Loolu man mënuma d'accord loolu. Waaw, déedéet.
Déglu ma rek, Sëñ Fallou, kenn ku ne boo yore sa poste, yow yaa mën a matale ci fa nga nekk.
Waaw, d'accord na.
Comprendre nga? Mais buñ la joxee yow le Baol Média gii, PDG bi jox la yim la war a jox, teg ci micro yi, nga wekki ko, du wax.
Waaw, waaw,
Léegi lan, léegi naka lay demee?
d'accord.
Mais jënd nay micro moom.
Kan moo jënd micro?
Bu PDG, borom rajo bi jëndee micro yi teg fii, bu ko tegee ni la monté ko, monté woo ko wala nga wekki ko, léegi nan lay waxee?
Waaw. Léegi ndax jënd nay micro moom jox nit ñi?
Jënd nay micro kay.
Léegi lan moo tax mu jëndoon ay micro? La da ngay déglu ma wax rek, da ngay déglu attentivement nga comprendre fi ma jëm.
Ñëwal,
Léegi ci exemple rajo bi sax dañ koy jël mu yomb.
ñëwal.
PDG jënd na ay micro jox technicien bi ne ko monté, technicien bi monté wul.
Waaw, waaw,
Ah, technicien bi monté wul.
waaw,
Yow nga ñëw di def émission, ñëw defoo émission.
waaw.
Boo demee lan ngay wax?
Lan lay wax? Lan lay wax?
Xam nga ma atte
Mooy lii bi.
Léegi lan ngay wax? Da nga naan micro yi lañ monté wul.
Léegi lan lay wax?
ma atte leen ci
Lo
Léegi yow
benn fànn.
dañ naan micro bi lañ monté wul.
bu micro yi baaxut. Waaw, waaw.
Dañ naan moo da nga naan micro lañ monté wul. Léegi nag suba nga ñëw fii taaru koy wax.
Mais moom liggéey na, kii liggéey bi kay xam nga ko.
Léegi kan ngay wax? Kan ngay wax? Kan ngay wax?
Macky Sall liggéey na ko. Comment dirais-je, bu Diop Thiat liggéey na rajo bi, mais ki nekk ci biir war a réaliser, war a monter micro bi, technicien bi moo liggéeyul.
Waaye ndaw Samba
Léegi mën naa leen a atte.
ajo
Ate ñu. Ah,
Mama
maam moo xorom rek.
ah, mais tamit ah.
mama, léegi ñun ñoo ngi def émission, ñëpp a ngi def émission.
Ah.
Tey jii suñ ñëwoon Baol Média moo jël première ci rajo communale yi fi nekk, communautaire yi fi nekk.
Mhm, mhm.
Kan la ñuy gën a félicité?
Amu Diop Thiat.
Très bien.
Déedéet, du gën a félicité. Kan la ñuy félicité ngay wax?
Mu Diop Thiat la ñuy félicité.
Mhm,
Non, su ma nee gën a félicité pour mu mën a xam moo tax.
mhm, mhm,
Léegi Madiop Thiat la ñuy félicité parce que moo investir.
mhm, mhm.
Mais est-ce que émission yi Madiop Thiat moo ko doon def mu jaar si yoon bañ mën koo félicité?
Ah, mais defu ko, dëgg la.
Waaw, très bien.
Ñun ñoo ko doon def.
Léegi nag noonu la affaire biy demee.
Mhm, mhm, mhm,
Mooy le moom, c'est le PDG moo defar installé ay matériel am yëpp.
mhm, mhm,
Mais bi ñu jëlee ñu toog fi di def suñu émission, bu doon suñ ñëwee dañuy saboter émission yi, moom kenn du ko félicité.
mhm, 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 mhm.
Te pourtant moom deful émission, mais moom la ñuy félicité à tout moment. Même su fekkee ne yàq nañ émission yi tamit, suñuy blâmer moom la ñuy blâmer.
Moom la ñu blâmer, waaw.
Loolu moo tax ñun la président bi kenn nanguwul ne kenn mënta wax ne liggéeyul, kenn mënta wax liggéeyul.
Mhm, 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 mhm,
Construire na, mooy defar na. Kenn ku nekk mu ne la nag def li ma la defaral, sàmm ko ba bu ëllëgee nga mën cee am résultat.
mhm, mhm,
Mais buñ ko sàmmul tamit, bu ñuy blâmer ñooñ, parce que ñun ñin ko sàmm ñi moom moo ko moom moo ko joxe ba toppaat seen ginnaaw rek war leen a corriger wala wér leen a contrôler.
mhm, mhm, mhm.
Mais su fekkee ne contrôle bi matul nag, ñoom suñu yàqee matériel bu ñëwee moom la ñuy blâmer.
Contrôler. Mhm.
Moo tax toujours ñuy blâmer le président sortant.
Dëgg. Mhm. Merci.
Su fekkee ne leer na ci li ma la mën a waxee.
Leer na, leer na.
Léegi fi ne ñun bu ñu amoon ay yàqoon studio bi mukki mu saboté kii bi, bu ñuy blâmer wala ñuy saboté, dañ naan ah, rajo Modou Diop Thiat ba doxul, wala rajo Modou Diop Thiat ba dafa far.
Mhm, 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 mhm,
Mais du ñu wax mukk Mama moo far.
mhm,
Léegi nag foofu moo tax ñu ne ministre yi ñoom ñoo ko doon yàqal, te moom moo nekkoon le contrôleur principal. Mais comme contrôlé wu leen ni mu leen war a nag, moom moo yàq.
mhm,
Xam nga alaaji, foofu noonu li tax mu simple mooy mu Jóob Caat tey bu ñu nee rajo ma dafa far, moom mooy responsabilité bi.
Waaw. Waaw.
Xam nga tax mu nekk responsabilité bi?
Waaw.
Parce que moo fa bàyyi ña far di wëy di far, te bu leen neexoon du leen fa bàyyi ñuy wëy di far.
Ña far, très bien.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
C'est-à-dire li ma bëgg a expliquer foofu mooy Macky Sall dañ ñun sénégalais ñoo ko fal, directement lañ ko fal. Moom mu tànn ay nit ña ko doy ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom.
Nit ña ko doy nag moom moo leen choix, ñun choix ñu leen. Comme moom moo leen choix, moom mooy responsabilité bi.
mhm,
Tey engagement boo jël ci ginnaaw nit, yow yaay responsabilité bi.
mhm,
Lu mu def yow yaay responsable parce que yaa jël engagement am ci lépp. Macky Sall ma ne développé na, kii na construire na, waaye développé wul Sénégal. Ku koy xas ci développé, ñun ñu ngi nii dañoo bàyyi xiif, dañoo bàyyi bëgg a faju mu të.
Te pourtant construire na.
Defar na ay hôpital.
Waaw, dañoo bàyyi ak pangte pangte.
Ak université.
Macky Sall bàyyiwuñu ak jàmm.
Ak ay université yu ñu amul woon fenn nag, wax dëgg.
Képp ku képp waaw, Waaw, am na université. Chaque jour yaa ngi dégg coowal université bi.
Am mais ñi ko waxoon ñoo deful, loolu waral coow li rek.
Ñoo xam lan?
Ah, ñu ni leen woon mën nañ ko def déjà référendum.
Non, Macky Sall bi mu fi nekk laa lay wax de, waxuma contexte ñii laa wax.
Ah, mais moom daf fee fekkoon ay kii lu mu fi fekkul woon di construire.
C'est-à-dire dama bëgg nga déglu ma, dégg ma.
Man tamit dama bëgg nga déglu ma, dégg ma.
Xam nga dafa am loo xam boo ko defee da ngay boo ko kiyee da ngay juum.
Ah wax mais
C'est-à-dire fi ma li ma lay expliquer mooy Macky Sall amul lenn loo xamante ni mën nañ koo dégager ci réew mi ci jamonoom te boole woo ko ci. Moom mooy responsable bi.
Ah mais déggoo li ma la wax.
C'est-à-dire lu mu construire construire teewuloon jafe-jafe yi di am parce que daa développé wul. Dama bëgg nga xam ne dafa problème mu développement la Macky Sall amoon, amuloon problème mu construire. Boo duggee Dakar da nga naan Sénégal da nga comme ni ko booy di waxee comme pare
Amul woon sax temps développé. Naka ngay amee temps développé booy ñëw saccagé yëpp?
Booy dernière année yi lañ ñëw.
Comment?
De booy 2020.
Moo may ma sama jàmm yow, chantier yu bari jotuñu ko sax kii ñu saccagé lépp nga naan c'est-à-dire
Waaw, déglu rek, déglu déglu booy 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 loolu du prétexte.
moo prétexte la de dernière année yi c'est-à-dire moom déjà deuxième mandat bi sax defewu ko si prek, defewu ko ak nas bakkanam.
Booy dernier mois yi lañ dernière année yi lañ ñëw. Booy kañ lañ ñëw? Booy 2000 Booy 2021 lañ ñëw. 2010 2000
Deuxième mandat am defewu ko ak nas ak bakkanam, tey bakkanam sax
2021 bi
2019 dañ koo falut.
ndax pression bu kii c'est que non, man waxuma premier mandat, deuxième mandat bi laa la bi mu ñëwaatee.
2019 Macky Sall dañ koo falut. De deuxième mandat mooy 2019.
Waaw, 2019 ah
Deuxième 2019 Macky Sall ñun dañ koo falaatut. Ci bopp moom moo fal boppam.
plateau.
Ci gàttal nga comprendre li may wax.
Comment léegi loo bëgg wax foofu?
Premier ministre moo génne nangam sangam la ñuy am, résultat yi génn demee noonu, ñu ne dañoo sàcc te c'est la réalité.
Sàcc.
Ah mais résultat yi génn, ñëpp dégg résultat yi, xam li xew.
Avant élection yi.
Jomaay bi muy gagné, ñëpp xam ne mooy gagné, am déet? Macky Sall ñu dem élection, Sénégal yi yëpp xam ne lii deuxième tour la. Ci daar daar premier ministre bu yoonam nekkul ci yëf yi génn def déclaration.
Waaw,
Ci daar daar da génn def déclaration, ñu dem mu dikk mu demee ni mu noonu.
Waay man waxuma waxu élection yi bu nga xoolee ba mu jaar loolu moom.
Ah mais man sax du ma reculer parce que temps bi duñu ko permettre, mais bu ñu reculer
Loolu moom.
temps bi kay jeex na.
tuuti dinaa la wax ne Macky Sall élection yi mu dem yëpp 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 benn la ci gagné, mësut a gagné élection. Mais nag xam naa loolu dégg-dégg lay laaj bu kawe.
Waaw, loolu moom ay wax la rek, loolu moom waxu mu kii la rek moom.
Waxtu bi kay daf ñoo dab ba xoj ñu. Aca ñu dem.
Trump tëj na robinet yi de.
Trump bu ko neexee.
Robinet yi war na ñëw 316 milliards yi war na ñëw, tëj na ko de.
Man Trump jaaxal na ma.
Non, xam nga mama, bu mu la jaaxal.
Am na Trump kat moom yi muy wax yëpp moom ah.
Non, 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 bu mu la jaaxal, xam nga mama, bu yàgg lañ ko waroon a tëj.
Tëj na ko de.
Hmm?
Waaw, gis nga diggante Afrique ak européen bu yàgg la waroon a tëju, parce que suñu xoolee ñun ak ñoom la.
Ñu ak ñoom la de. 313 milliards.
Moo tax ma ne la bu yàgg, xam nga la moo tax ma ne bu yàgg la ñu waroon a tëj diggante yooyu.
316 milliards.
Afrique ci boppam, Afrique nag laa waxuma sax Sénégal, mais Afrique.
Yow tëj bi da nga ko rafetlu?
Non, bañ a rafetlu.
A ci ñëwal.
Moo tax ma di la expliquer.
Ñëwal.
Mhm.
Afrique ci boppam, suñ waxalee Yàlla lan la soxleel européen yi, nañ wax rek nag du dara. Non, lañ leen soxlal lépp luñ soxla ci Europe am na dëkku Afrique bi ko am.
Alaaji, aide publique yi baax na de.
Non, mais aide publique yi mi ngi biir Afrique. Africains yi, il fallait que ñu am benn entente, am benn union bu dëgër. Européens yi ñëw Afrique, africains yi dootuñu dem. Nañ ma wax rek ban ressource moo amul Afrique ak ban compétence la africains yi amul.
Alaaji, ak koppar la de.
Amul. Non, ak lu mu dooni koppar koppar mën nañ koo am fii suñu réew.
Alaaji, 316 milliards ci gouvernement bi.
316 milliards yi suñ suuf si mën nañoo may 616 milliards su fekkee ni liggéey nan union américain bi ni mu amee, union européen bi am, union africain bi bu amee noonu, Yàlla xam na ne Afrique dootul soxlaal Europe dara. Mais malheureusement que l'ennemi de l'Afrique, c'est les Africains.
Mhm.
Loolu mooy suñu problème. Bis buñ demoon ba am benn entente bi, union bi am, développement bi am, Sénégal am na pétrole, Mali amul pétrole, ñu am entente bi, am seen fexe ba am seen CFA bopp ni ko Europe amee, am seen entente, xool sax même fekkee ne mën nañ am un président unique en Afrique, ñu di ko élire à chaque 5 ans. Bu yàggee échange économique boobu am, da nga gis développement ci biir Afrique boobu musta gis.
Absolument.
Mais nag loolu mooy suñu problème, parce que ñun africain dañoo bëgg nguur. Ñun africain kenn du nungu sa moroom jiite, te soo jiitee sama xalaat bi nga xam ne moom laa yor pour développer africain doo mu ko nangul, parce que lépp dañ koo teg ci affaire farfarloo, affaire farlaaku. Loolu moo nekk suñ problème. Trump, États-Unis moo ko fal.
Mhm.
Amuloon premier mandat, gars yi di ko critiquer, di ko critiquer, lu nekk ñu wax ne ko ba wàccee ko.
Mu toogaat 5 ans dem deux ñu éliraat ko. Lan moo tax ñu éliraat ko? Mais du waye bu ñu éliraat.
Mhm.
Afrique fan nga fi gis président bu ñu wàccee éliraat la?
Mhm.
Amul. Lañ leen soxla ci Trump pour mu gën a suqali Amérique.
Mhm.
Ah, mais loolu mooy suñ problème. Mais su fekkee ne nag léegi man en Afrique dañoo far Mama, au lieu que ma jàpp ne Mama c'est un Africain, du Sénégalais, mais Afrique ñoo ko fal, donc dama koy jàppee comme man un Africain boo xam ne war na mën a développer Ghana, war na mën a développer Mali. Mais damay xool ne Mama mii su ma ko jàppalee man en tant que politicien, mu nekkoon ñun suñu ay problème mu politique boole ñu, man ma di ko tegal projet, di ko wax nii, di ko xam, parce que politiciens yëpp ngay gis ak lu ñu doon ay ennemi politicien, ku ci jël sa moroom téléphone ne kar sa moroom wuyu la, parce que xamante nañ. Mais duñ ko def. Fii laay toog ci plateau yi naan Mama munul, Mama dafa fausé te nanga, Mama dafa def nii, dafa def nii. Mais est-ce que booba Mama laay yàq? Afrique laay yàq, mais pas Mama.
Mhm.
Loolu moo nekk suñ problème. Mais Yàlla xam na ne gis nga dañ Fallou, Afrique moom danaa poser candidat, parce que africain dañoo war a mën a développer suñu bopp.
Yow daal bu ma la déggee mooy li nga xamante ni mooy suñu moomeel, mën nañ cee sukkandiku ànd ko waxtaan bu dëgër, genre dem benn union, genre ay association ci suñu ay biir. Mais loolu nga yaakaar nag, est-ce que loolu dina yomb pour ñu mën ko kii?
Non, du yomb. Moo tax man la l'ennemi de l'Afrique, c'est l'Africain.
C'est l'Afrique, oui, absolument.
Fi ne tey bu ñu amoon benn union Sénégal, Mali, africain yëpp ñëw Afrique centrale bi, ñu ne dañuy def benn union Afrique, union Afrique, union Afrique centrale xaw ma, comme États-Unis niñ ko amee.
Mhm. Mhm.
Mais président Sénégal day nekk président, Mali nekk am président, léegi ñoom ñëpp nag ñu am un président comme des états fédérés.
Mhm.
Kan la ñuy jël? Li nga gis Afrique tàkk, parce que dëkk bu nekk dafay bëgg sa président, wala dëkk bu nekk da ngay bëgg sa candidat doon président.
Mhm.
Xoole ci élection ay coupe kii nii rek, fédération CAN africain yi rek.
Mhm.
Toujours y a des problèmes.
Ah oui.
Te football la rek, waxantuma laa nag koo xam ne day ji union africain bi. Mais suñu xamee ni kii mën na développer africain, projet bi mu tegal africain yi, tous les présidents ànd nañ ci, te xam nañ ni ñoom ñii suñ ko jàppalee mu dem, mais nañ ko jàppalee teg ko mu dem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu exploiter suñu pétrole, exploiter suñu gaz, exploiter suñu diamant, exploiter lépp,
Mhm. Zircon beeg.
316 milliards.
zircon beeg lépp, utal suñu bopp suñu monnaie.
Waaw, yëpp kay. Absolument.
316 milliards.
Waaye na nekk 400 waaye
Mais nag est-ce que warul woon dawal compréhension aussi mu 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 kiiwal ñu?
War war na jëm ci lépp lépp ci courant bi la war na jëm nag.
Ah waaw, mënoon na see kii de.
nañ dem.
Moom mënoon na dawal compréhension tamit.
Fekk africain yi wala non, xam nga mama, fekk africain yi ñi ngi dépendre ci keneen.
Loolu bari na de Leuz.
Xam nga lan mooy problème?
Ci courant bi la war na jëm sax nag.
Ah, loolu de daa baax moom, parce que ñu
Xoolal,
Réew waaw waaw, xam nga.
amul courant ñëpp mën a am courant sax.
man daal dépendre ci état buy dépendre ci état te am lépp la mënut a comprendre.
Xam
Mais am nañ lépp, mais est-ce que am nañ comment dirais-je, moyen bi pour exploiter liñ nekk ci
xam nga Alaaji
Waaye lu tax amuñu moyen bi?
ñun yëpp?
Alaaji Alaaji.
Et puis wala est-ce que compétence bi mi ngi fi wala savoir faire bi aussi?
Lu tax amuñu Non, lu tax amuñu compétence bi, mama?
Je me demande aussi, c'est une question.
Mais compétence bi ñu am moo tax ñuy ñëw en Afrique di jël doomu Afrique di yóbbu Europe. Mës ngaa gis africain bu créé?
Non,
Te loo créé ci àdduna, boo ñëwee ñu modifier la ko.
mais si loolu ci loolu laa nekk.
Ñi créé auto essence, non, nekkuñu ci loolu.
Aha.
Ñi créé auto essence, fii lañ koy indi au Sénégal, des mécaniciens bien qualifiés modifier essence bi def ko gasoil.
Mhm.
Te boo ko yóbbuwoon Europe pour ñu modifier ko, ñu la lii munta nekk. Téléphone bii dañoo xëy ñu wàcceel ñu ko. Ñi koy réparé fii ci Sénégal ñëpp du ñuy technicien, jànguñu ko fenn, dañoo xëy di ko réparé.
Mhm.
Machine ordinateur yii, ñi koy defar fan lañ ko jàngee?
Mhm.
Amul fenn.
Mhm.
Te kenn mun cee créer benn pièce.
Mais nag foofu laa taxaw pour créer laa la wax.
Noonu non, buru créer, il suffit que ñu am des entreprises et des ingénieurs.
Mhm. Mhm.
Suñu satellite bi, ñi ko créer, fan lañ ko créer? Créer ñu satellite.
Mhm.
Ñi créer satellite mënuñoo am ñeneen des experts yoo xam ne mën nañ créer leneen.
Mhm.
Ça veut dire que man la compétence bi mi ngi fii en Afrique, xalaat bi mi ngi en Afrique, lépp mi ngi en Afrique. Mais nag africains yi, au lieu que ñu toog utiliser seen mémoire, utiliser seen xalaat, xam ne kii war na ko mën a développer parce que il est compétent ci domaine bii, ñu jiital ko ci pour mu développer Sénégal, loolu lañ mun tam, wala mu développer Afrique, loolu lañ mun tam. Parce que africains yi ci boppam ñooy xeex Afrique. Yow su ma ñëwoon en tant que technicien, ma ñëw gis ñu defal la benn favori, ma ñëw mu nekk technicien, am na nu ma xam ne du ma am compréhension ci yow.
Mhm.
Mën naa nekk fii, loo fi defar boo génnee ma yàq, bu ñu waxee ma ne maman mu mujj ci studio bi.
Mhm.
Mais est-ce que loolu yow man la, yow laa yàqal wala studio bi laa yàqal?
Mais yàqalu ma la, studio bi laa yàqal.
Mhm.
Africain yi noonu lañ demee seen biir, au lieu que ñu suuxat la nga màgg, dañuy dagg say tànk.
Loolu mën nañ ko moom, seen yëf la de.
Looloo dal Afrique nag. Moo tax man la l'ennemi de l'Afrique, c'est les Africains.
Mhm.
Duñ développer seen bopp, te ku bëgg a développer ñu suul la.
Ah oui.
Sëñ Fall, nañ dem.
Voilà, donc bu ma la déggee da nga bëgg, da ngay féliciter Trump ci lim ñu def.
Bépp européen bu dagg say activité envers Afrique rek, man dama lay féliciter parce que day tax africains yi am jom.
Ah ok.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci ak yow à 100 pour cent.
Il parle de la ver moom moom dignité lay wax quoi, donc d'accord.
Ça non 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 non, loolu moom dama cee d'accord ak moom à 100 %. C'est-à-dire
Moom dafa mujjee tàng sax.
Trump.
Non, tànguma de, xam naa nit ñi ne, mais c'est des habitudes de communication. Man noonu laay communiquer.
Maa ngi ni ma koy xoolaatee.
Non, maama, noonu laay,
Non, tàng na, non.
Non non, dafa wax dafa am dafa wax dafa
Maa doon dugal samay ay self défense man te xaar.
non non, noonu laay communiquer.
ah.
Xam nga, quelquefois deretu jolof jolof bi daf may yëngal parce que man dama bëgg koo xam ne dafay créer yëfi bopp, am jom.
Non, c'est bon, yow rigueur bi la woon quoi. Très bien, booy wax kay.
Xam nga, quelquefois damay wax ne gis nga nit ki ak lu mu mënti doon rek, man nit ki la contre, man ki ma contre laa gën a bëgg ci ki ma bëgg.
Mhm.
Parce que man soo ma contre rek, moo la ne lii nga ma contre, mën naa koo aboutir.
Incha allah.
Ennemi bu heure bu taxawee sama kanam rek, man damay kontaan parce que daf may leer na dama koy affronter.
Oui.
Moo loolu mooy sama problème.
Mhm.
Loolu moo tax quelquefois su may wax, nit ñi yaakaar ne dama mere, fekk ne meruma. Gis nga, nit ki dafa war a am courage ci boppam, nit ki dafa war a gëm boppam, taxawal li muy taxawal, quelle que soit la situation ak lu métti métti rek, yow da nga war a gëm sa bopp, demal sa bopp.
Mhm. Mhm.
Alaaji, Alaaji, contexte bii ñu toll nii, lii Trump def nii, contexte, maanaam contexte bi Sénégal toll.
Ah, waaw. Waaw. Waaw, soo paree ñu tëj nag.
Waaw, contexte bi Sénégal toll.
Mi ngi dugg sama temps de.
Waaw.
Contexte bi Sénégal toll.
Waaw.
Li Trump def baaxul ci Sénégal.
Baax na ci de.
Non, contexte bi baaxu ci.
Wallaay, baax na ci.
Bàyyi ko mu développé.
Xam la moo tax baaxu ci?
Waaw, aca.
Xam la moo tax baaxu ci?
Aca.
Mhm.
Mooy dañoo ñëw ci réew boo xamante ni réew bu metti la. Ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo ne réew bu metti la, bañ ne at yi di ñëw réew mi dina metti. Bañ naan at yi di ñëw réew mi dina metti. Booba projet bii mu ngi dox.
Mais la est-ce que mën nga maa bàyyi ma dagg la tuuti?
Ñëwal.
Man bettu ma woon rek yu ci bari dina dagg de. Waaw.
Waaw.
Parce que dafa am ku daan taxaw di leen ŋàññi, di yàq seen der ci lu bari. Waaw, man lii lu ma ni bett na ma. Ñu ci am fulla ñëpp dinañ def ni moom, parce que dafa am ñu daan leen soofal, di leen wax ni ñoom dañuy utiliser si d'une part.
Xam nga
Yu bari dina coupé.
Xam nga coowal 316 milliards yi.
Mhm.
Trump dagg ko parce que dafa réeroo ak sénégalais yi. Dagg ko parce que dafa bëgg a relation ak sénégalais yi dagg.
Mhm.
Mais da koo dagg parce que warteef la ci moom. Xam la moo tax mu nekk warteef ci moom?
Mhm.
Mooy dafa toog bees mu ne fii ak 3 mois damay dagg contrat yu bari, xoolaat sama toogaay, xoolaat
Mhm.
jëflante bi. Il a parfaitement raison.
Il a parfaitement raison.
Parce que sunu gouvernement bi toog tey dañoo arrêté chantier yu bari, arrêté relation yu bari, parce que dañuy xoolaat ndax nañ doon doxale baax na wala baaxul, saytuwaat bu nekk contrat bu nekk ndax ni mu doon doxee baax na wala baaxul.
Mhm.
Bu ci jaar yoon ñu bàyyi mu continuer, bu ci jaarul yoon ñu dagg ko, xool nuñ koy régler bañ continuer ko. Comprendre nga?
Mhm.
Loolu logique gu président la.
Mhm.
Moo tax loolu man damay nangu dogal boobu Trump jël, parce que bi ko Sénégal jëlee ci yenn yenn secteurs yi, dama nangu. Xam ne ku nekk am na sañ-sañu def état de lieu, li nga fi fekk nga xool nan ngay jubbantee li jubut ak nan nga koy defaree ba mu dox.
Mhm.
Loolu ma koy nangul njiit yépp. Mais ci contexte bii nii Sénégal tollu, maanaam lii arrangé wu ko. Xam la moo tax arrangé wu ko?
Mhm. Lan moo tax?
Mooy ñoom dañoo ñëw ne dañoo nekk ci, dañoo fekk réew mi nekk ci réew en ruine.
Mhm.
Am réew mi doxul, dara doxul, lépp dana tekk. Ñu toog fii ak 10 mois, président Bassirou Diomaye Faye génnaat am lu mu tegaat ci loxo askanu Sénégal. Askanu Sénégal bi doon dutee di sikki sàkka ndax 5 ans yi gars yi di gouverner ndax dinañ ci gis suñu boppam déet. Mu génn am lu mu teg ci taabal ji, Sénégalais yépp xam ne kon yaa problème. Ci biir problème boobu bi ñuy résoudre, bi ñuy régler problème boobu, lii dalagul suñ kaw.
Mhm.
Kon lii dalaat suñ kaw, kon ñoom am na doute buñ am na yaakaar bu ñu amoon sax, mën naa ne tas na ci côté boobu.
Mhm.
C'est-à-dire côté électricité, maanaam côté courant bi ñu war a def ci yenn dëkk village yeeg ya ca aju.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mu nekkoon projet bu yaatu boo xamante ni sénégalais yi village yu bari dañ cee war na gis seen bopp.
Mhm.
Kon buñ ko xëyee dagg, yaa problème, dana impacter problème.
Y a problème. Oui, pure vérité.
Li tax ma rejoindre Fallou ci li mu wax, ma d'accord ci à 100 %.
Mhm.
Parce que sénégalais yi, parce que suñu gouvernement dañoo ñëw daan ne ñun dañoo war a mën a développer suñu réew sans réewu kenn.
Mhm.
Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo gëmal sénégalais ni réew mi mën nañ koo développer ci jamono boo xamante ni duñu xaar benn réew ci dara, dañuy dem ak suñu bopp.
Mhm.
La même chose Ousmane Sonko waxaat na ko keroog bi dogal bi wàccee ci Trump, waxaat na ko moom que ne ñun mën nañoo dem sans ñuy sukkandiku ci benn réew, benn partenaire étranger.
Mhm,
Lu ma gëm la, waaye c'est pas le moment.
Mhm.
Man dama gëm ne Sénégal, situation bi mu toll nii, du ñun Sénégal sunu biir ñoo koy résoudre problème bi.
Mhm.
Xam lan moo tax? Parce que bu ñu fàtte ne ñun dafa am fu ñu nekkoon. C'est-à-dire bu ma nee dafa am fu ñu nekkoon, mooy dafa am loo xamante ni ñi ñëw dañoo gëmal ne ñun dañoo am fu ñu nekkoon. Toujours dañoo war di dellu ginnaaw ñun fan lañ nekkoon. Mooy dañoo nekk ci réew boo xamante ni ñoom bi ñu ñëwee réew la bu amul dara, lépp ay bor la, jaxase nañ réew mi. Ñoom loolu lañ ñu gëmal. Te bor yooyu noonu tey alaaji bu nekkee ci këram, kër gi fees dell ak i bor, du toog di jëmbat garab naan xaar leen mu ñor ma fay bor yi.
mhm,
Mhm.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Loolu ne xaar leen ma jëmbat garab gi, bu saxee ma fay, bu ñoree ba sax ma fay.
Mhm.
Xaar leen ma ji dugub, bu saxee ma fay bor yi.
Mhm.
Ndax bor yi mën naa xaar, ndax nit ñi aussi mën nañoo xaar.
Mhm. Mhm.
Kon dina am ci yenn yooyu sukkandiku, yenn noyaux yoo xam ne di nga ko yor pour mën a développer en attendant ba li ngay jëmbat sax.
Mhm.
Bu saxee nag da ngay am sañ-sañu mën a dem ak sa bopp, da ngay am sañ-sañu mën a dem, ku la puus nga dem, ku la puusul nga dem. Mais day am moment yoo xamante ni boo ci nekkee da ngay maslaa ba am li nga bëgg.
Mhm.
Maslaa ba am li nga bëgg mooy nga fexe ba fii nii kat li ñu bëgg amagu fi, waaye nag buñ gëmee suñu bopp dana fi am. Mais nag nan la ñuy def kon ba lii am fi? Mooy nañu fexe waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal. Bu ñu mënee di gagner 50-50, c'est bon pour ku nekk di gis sa bopp ci mbir mi. Mais nag ci sunu biir, ci jamono jooju ñuy def loolu, nañuy fexe secteur yi nga xamante ne mu ngi sunu biir réew ñu mën koo développer, secteur yooyu ñu mën koo fëgg yëkkati ko mu jóg daar daar taxaw dox, ñu jéem a yëkkati yooyu ñu dox. Mais nag du jamono jii la Trump di téye loxoom rek, alors que sénégalais yëpp jàpp ne Trump téye loxo gi mu téye loxo du am impact Sénégal. Pour te dire vrai, dina am impact Sénégal jamono ji, dana ci am impact.
D'une part. Mhm.
Impact bi mu ciy am nag danañu permettre ñun ñu am jom, comme ni ko Alaaji waxee, ñu am jom pour gën a motiver, dañuy motiver ci comme ni ko expliqué, dañuy motiver pour que ñun ñu xam ne nag jot na ñun li ñu doon wax di ko discours, di ko teg, di teg ay plan A, plan B, jot na nag ñu dem directement ci action bi.
Mhm. Vergogne. Mhm. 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 Mhm.
C'est-à-dire dañuy permettre nag ñun ne dañuy dem nag ci action bi, nekk en action actuellement, waaye waratuñoo nekk ci nan lañ koy tegee, nan lay demee nan, mais dañuy permettre nag ñu dem en action. Loolu nag acte la boo xamante ni acte bu fort la bu ñuy permettre ñu mën a relever yu baree baree bare jukaat.
Sëñ Fallou.
Kon loolu dañ koy saluer Trump, dañuy saluer acte bi mu def, moom la engagé. Mais ñun tamit liñ ci mën a conseiller ñi nga xamante ñoo fi nekk actuellement mooy ñu fexe jóg taxaw nekk en action pour ñu dem ci leneen, parce que nag dañoo war a dem de. Toog fii di ñu discours naan réew mi dafa metti ak dafa tarak dafa sonn, nekkatuñ ci loolu.
Ah oui. Discours yi de lañ sonn.
Parce que nag yàgg naa ko wax, nee naa leen njiit lu fi mas a toog fekk na fi lu bon, fekk fi lu baax.
Ah oui.
Lu bon li mu fekk moom lay jéem a defar, parce que looloo tax ñu fal ko. Ñun Sénégal, ñun Sénégal xam ne Macky Sall mii lañ ko doon doyee defatu ko, ah waaye donte ne am na lu mu ci def, la mu manqué loolu lañ soxla ñoom ñu mottali ko.
Kase yi de leen mu fees moom kase yi.
Waaye ñëwuñu fi pour dafa metti dafa tar rek, loolu soxlawuñu ko ci actuellement. Li ñu soxla mooy ñu jéem a dem te bañ a taxaw di wax rek.
Bàyyi wax ji.
Waaw kay.
Waaw, wax na solo.
Sëñ Fallou, gis ngeen négociation yooyu moo tardel suñum réew.
Non, pas négociation de, dama ne waxtaan ci 50-50 te alaaji bul fàtte ne
Waaw, non, waxtaan 50-50.
Non, pourtant li am wax na dëgg parce que ñun dañoo
50 50 waxuma négocier maslaa de comme ñoom, déedéet, waxuma loolu de. C'est-à-dire 50-50 foo am négocier am fa, waxtaan moo
Mhm.
amu fa.
fa am, waxtaan ci 50 50 te nag
Mhm. Te ñun dafa am lu dañ koy wax te dee am na loo xam ne mënuluñ ko suñu bopp dëggantaan.
te nag par force, te nag par force, par force, par force.
Dëggantaan nag, on se dit la vérité. Ah oui, comme que wax nga ko sànq si sa biir wax, comme mënu amaguñ ñoo xamante ni mën nañ créer ñu si bari.
Ah waaw.
Bala ngaa mën a demal sa bopp da ngay am ñuy créer.
Non, xool
Non, am na ñuy créer mama.
Dëggantaan nag.
mama mama
Mais d'une part,
Waaw
mama Sénégal
mais am na si côté waaw.
waaw.
fii ba 2050 par force dañuy am ay partenaires étrangers.
Mhm. Ah oui.
Par force la.
Ah oui.
Mais partenaires yi ñu daan am ak yii dafa war a wuute.
Mhm. Man mën nañ ko changer, waaw, d'accord.
Xam nga wuute gi mooy lan?
Mhm.
Mooy ñu fexe ba bu njëkk peut-être da daan nekk 60 40, ñun ñu am 40 wala ñoom 30, ñoom ñu am 70.
Mhm.
Loolu moo fiy dakk. Xam nga bu nit ñi di xeex naan dañoo war a dem ak suñu bopp, ne signifie pas que réew yi dañuy génn ci ñun complètement.
Ok, loolu moom la moom. Mhm.
Déedéet, dañuy dem ak suñu bopp. Mooy koy jëflanteel 50-50 la, nga xam ne gañewu la gañewoo ko, da ngeen a séq liggéey liggéey ko après mu jeex.
Mhm.
Loolu la, du question de dañuy dem ak suñu bopp mooy dañuy tëj suñu bopp, duñu am yenn partenaires yoo xamante ni partenaires étrangers yoo xam ne dañuy ñëw jëflanteel ñun.
Dëgg la.
Non non, maanaam 50-50 lay doon. Léegi nag buñ naan France dégage, frappe France dégage wala France dégage, bu ko Sénégalais yi wax tekkiwul ne France lañ soxlaatu suñu réew, mais ni France daan jëflante ak Sénégalais yi ak suñu njiiti réew yi, loolu mooy dakk, mooy ñëw Jël sunu moomeel gi yëpp yóbbu jox ñu ci as tuut, loolu moo fiy jeex. Mais 50-50 moom fii ba 2050 moom partenaires yi moom dafay nekk moom.
Man de ku dem du ma bett moom. Ma ne ku ci dem du ma bett.
Partenaires étrangers yi, soit ñu dem ak ñoom 50-50, wala ñun ñu ëppale leen, wala nag ñun ñu waye di ñu ëppale ñu kese fi am.
Non, ñun moom duñ dootuñu ñu ëppale ñi fi nekk moom kenn du leen nax moom.
Léegi léegi waxtu bi waxtu bi xoj na, mais même une minute. Xam nga boo déggee ma ne la sëñ Fall fi ngay waxee 50-50. Sénégal am 50, Europe am 50, wala cinq Sénégal am 70 %, Europe am 30%. Loolu d'accord naa ci.
Mhm.
Mais loolu mooy nga soxla ma, ma soxla la.
Effectivement.
Mhm.
Mais ñun nag bu ñu xoolee ñun africain dañoo jël suñ soxla yëpp wékk ko ci biir Europe.
Mhm.
Europe tamit ñëw ne comme Afrique daf ñoo soxla, man dama leen di ëppale parce que yéen a ma soxla. Moo tax Donald Trump bi mu ko daggee dama ne alhamdulilah, parce que bu ñuy signé waat ak moom ay contrat yu bees tolloo dana ci am.
Mhm. Mhm.
Effectivement.
Mais suñu bàyyi woon contrat yi renouvelé wala ñu bàyyi européen ñu continuer seen contrat yi nii, benn contrat duñ ko renouveler ci 50-50. Toujours la fi amoon mooy Europe am 80 %, Afrique am 20 %. Donc nan leen dagg contrat yi pour ñu am 50-50.
Mhm.
Effectivement.
Su ko defee Afrique mën a góorgóorlu. Mais fekk ñi ngi def dépendant ci quelqu'un duñ mën a góorgóorlu.
Mhm.
Foofu laa lay waxee. Acca ñu tàggatoo wala man maay tàggatoo.
Aco mu ngi noonu kon.
May jaajëfal Baye Fallou Diop, mi ngi ñuy topp, mi ngi ci ligne bi rek di woote. Waaye ñu di ko jaajëfal moom Baye Fallou Diop, mi ngi leen di nuyu bu baax nag ak Baye Fallou Mbaye
Waaw.
Baye Fall ñu.
Jumaada ak Galassa Diagne Ndam. Di leen ziar, di leen baal ak di leen ñaanal wér ak wér ak mboolem auditeur ak auditrices yi ñu doon topp ci 88. Di nuyu Cissé Niang bu Daaru Salaam ak Baye Mbaye Niang moom itam fa nekk Daaru Salaam Mooleer, moom foog mooy egg ci kii Mooleer. Di nuyu tamit Baye Saliou Diop, moom tam mag ci mag ñi la bokk. Di nuyu tamit mboolem taximaan yeeg dawalkatu jakarta yeeg taalibe yi sax ñu ngi leen di nuyu, ak suñ copains yi nga xam ne ñoo nekk ci charrette yi, di leen ñaanal rek ñu gën a mën a jot seen wërsëg. Yal na Yàlla yombalal wërsëg yëpp nag. Képp ku ci la ngay góorgóorlu rek, yal na la si Yàlla tijjil buntu wërsëg boo xam ne moom danga ci mën a dawal oto, terrasse ci am ci soxna su rafet wala étage ci ba tijj say entreprise.
Amiin yaa rabbi.
Di leen baal àq te di ko sàkku seen di wax rek ne jàpp leen ne rek yenn saa yi comme ni ko mama di waxee, direct jolof jolof bi daf may dugg ba day xaw a doy waar. May baal àq ñëpp di ko sàkku si yéen. Jërë ngeen jëf.
Aco jaajëfal ko moom loo Alaaji Lo ci ànd beeg ñun DJ Mama wala Alaaji Mama.
Boo wax mu dem rek. Alaaji bi moom demaguma Màkka, dégg nga, dama wax di jëmaama ba mu jógee Màkka, xam naa fan yii néew dina dem. Waaw, baax na, cant ak ngërëm ñeel na leen, ñu leen di jaajëfal bu baax, contentement bu mag a mag a mag ci ñoom, di jégalu lépp lu ci dënk, wax dëgg Yàlla. Di leen joxe rendez-vous léegi léegi incha allah, may ñëw ak yéen seen émission yor yoru Bawol léegi léegi incha allah. Dina neex, dina yëngu nag, waaw
Incha allah.
Ko invité.
incha allah.
Jërëjëf moom DJ Mama.
Tey aw ma invité, tey ma ànd ak ñoom rek. Ayca.
Sant nañ bu baax, gërëm ak ñoom Mama, ñoom ñu mën a ma àndal ñoom ñëpp. Seen émission Bawol matinal la woon, di jaajëfal mboolem koo xamante ni rek doon nga ñu topp. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñi nga xamante ni rek da ngeen a safoo rajo bi, rawatina ngeen safoo seen émission Bawol matinal. Lépp lu ñu fa mu jubloo lañ bëggoon, lu fi dëng ñàkk mat la. Alaaji Fàllu la ñu àndaloon ci kàddu gi ak DJ Mama. Alaaji Fàllu Fall moo nekk noonu di wax ak yéen, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Daañu fi ñëwaat suba incha allah bu 8 heures jotee jàpp 10 heures, àndaat ak yéen seen émission Bawol matinal. Reste connecté sur la 88.5. Bu ñu jógee di ngeen fi am seen émission yor yoru Bawol, ngeen ànd ceeg ak DJ Mama le Golden Boy, mu animation musique mbalax mbalax ah loolu mbalax.
Waaw, moom la de, waaw.
Kon mu ngi noonu, sant ak ngërëm ñeel ñëpp, jërë ngeen jëf.